Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk nii déglu te dinu seetaan, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay bi muy tudd Alkitaab, ngeen koy am yoor bu jot waxtu yi. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaj al imam al ustaas Alioune Mbaye, seen mbokk alxaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci anabil Mustafa, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alassane Wade mi nekk ci xarala wi, Ndoy mi nekk ci caméra yi, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum. Oustaz Alioune Mbaye mi ngi nii toog ci studio bi, tabarakallahu. Oustaz Alioune, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi la nga nuyoon teg way seetaan yeeg way déglu yi.
Tabaarakallah, nuyu la, fay la nuyu, yóbbantewaat la nuyu, nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew mi. Beral nuyu nag sama cousin bi sëñ Mbàkke Sylla, fu ko nuyoo bi mën a fekk, yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Allahumma amiin, yàlla na ko fekk jàmm ak salaam. Nu del siwaat ne la Oustaz Alioune, nu jotaay bi tëddee?
Incha Allah oustaz, nañ ko doon defee lañ ko fas yéene wéyale ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi indi suñu laaj, ngeen say tontu. Bu disee jotee ñu ubbi téléphone bi ak mbokk yi, ñu indi seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu disee demee ba teg 30 simili nag, ñu jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yombul ñu noté ko ba dellusiwaat fi.
Noonu dong lañ koy doon defe nag su boobaa, waaye nag ku bëgg jokkoo ak ñun su boobaa nu muy def?
Ku bëgg a bokk ak ñun, boo dëkkee ci biir réew mi, da ngay jaar ci 88 628 88 88.
Tabaarakallah, kon Alassane bitim réew, waaw.
Bu dee bitim réew nga jaar ci
Loolu la bëggoon a wax.
Waaw, 33 841 00 39.
Alassane Wade, kon ñu daal di dem. Ñu daal di dem kon dugg réew mi, bitim réew, réew mi, région yeeg département yeeg arrondissement yi, bitim réew, Europe ak Asie, ak fu nit mën a nekk ci di sénégalais, bu ñu nee dama ne mu mën nañu ña ngi lay fekk foofa ne la asalaamaaleykum. Ne coow ba conseil constitutionnel nag, fekk fa gaa yi nga xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi wut parrainage. Asalaamaaleykum, pare leen yéen waa parrainage. Ñi nga xam ne dañ leen éliminé, yéen itam asalaamaaleykum. Yéen ñi jàll, asalaamaaleykum. Yéen ñi jëm deuxième tour, asalaamaaleykum. Xam naa bu ñu ko doon génnee ci télévision en direct dana neex lool, ndax ñun ñëpp ñu xam lin lan mooy parrainage. Bu ko defee ku ñu éliminé nu mën koo xool xam ko, bu ëllëgee bu ñëwee duñu campagne ñu ne ko yow gars yi dañ laa éliminé woon. Parrainage daal mooy parrainage. Moom rek kay parrainage, fi la tàmbalee ci fi la yem. Parrainage, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne yéen nekk ci seen bureau nag toog di ñu déglu wala ngeen jàpp ñu ci canal bi, yéen itam asalaamaaleykum. Yéen ñi xëy nekk ci yoon demagu leen, embouteillage bi téye leen, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Moo xam ci Njaga Njaay ngeen nekk, moo xam ci super ngeen nekk, moo xam ci kalandoo ngeen nekk, asalaamaaleykum. Romb naa barki démb nag cag-cag boo xam ne bii daa jàpp Sud FM ca oto ca cag-cag ba, tabarkalla, di cag-cag yi ba noppi di ñu déglu. Mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci parking yi, di parking oto yi, di raxasal gaa yi, di garder caabi yi, yéen itam asalaamaaleykum. Chambre de commerce, asalaamaaleykum. Assemblée nationale, asalaamaaleykum. Conseil économique, social et environnemental, asalaamaaleykum. Haut conseiller, asalaamaaleykum. Tabarkalaaw, yéen takk der yi ne ci tali bi, yéen itam asalaamaaleykum. Seen gan googu amul yaakaar indi, tabarakallahu, yàlla na dox nin ko bëggee. Waaye daa mel ni nag da ngeen a piraat sama xalaat ba nga xam ne moom la xalaatoon fii. En tout cas maa ngi xaar sama droit d'auteur. Kankayeer yi, asalaamaaleykum. Nuyoo baa ngi noonu ci loxol Ibrahima Fall fële ca Koonoon, ñu ne leen asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñoo yor camion yi, tabarakallahu, yéen camionniste, asalaamaaleykum. Nuyoo baa ngi ci loxol Lobaat Sall, mu nga fële ca Dangote. Lobaat, asalaamaaleykum. Yéen ñi nga xam ne tam tabarakallahu yéen a ngi ci mbedd mi yor seeni marchandise di jaay, tudd marchand ambulant, nuyoo baa ngi noonu, asalaamaaleykum. Gëj nañoo dégg nag marchand ambulant ci wax sa xalaat. Marchand ambulant, ana xalaat yi? Tabarakallahu, njaamaraas, jaaykatu ndaamaraas yi, asalaamaaleykum. Yéen ci yéen la ñuy tàmbalee, ci yéen la ñuy jaar, ci yéen la ñuy jeexalee ndaamaraas. Asalaamaaleykum ahlu ndaamaraas.
Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay jaay ndékki te ndaw ko ndaay duñu leen romb mukk te ndékki wuñu tey jaay ci gargot yi, asalaamaaleykum. Samba Tali, asalaamaaleykum. Ne coow nag ba bitim réew, dem ba Japon fekk fa Mamor, ne ko Mamor Jaw, Pape Mor Jaw, asalaamaaleykum. Nuyoo baa ngi noonu, képp koo xam ne ki yaa ngi ànd ak ñun ci biir réew ak ci bitim réew tey jokkoo ak yow, ñu ne ko asalaamaaleykum. Dellusiwaat ci réew mi nag, imaam yeeg notable, chef de quartier, ñoom ñëpp ñu leen asalaamaaleykum. Oustaz mi nga xam ne bu imaam di génn tey mooy bayaan imaam, oustaz moomu ñu ngi koy wax asalaamaaleykum. Tabaarakallahu. Kon nag ñi nga xam ne jamono ji ñu def lii ñu nga ca télévision yi, ñoom tam di def lu mel nii mbaa lu gën a jekk lii, ñoom tam asalaamaaleykum. Serigne Daara Laman Dieng, asalaamaaleykum. Dellusiwaat nag ci jataay bi, fekk fi al imam, al muxaddam, al ustaas, al cheikh, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yow Oustaz.
Yàlla tafaddal mashkuran fa jazakallahu xayran. Sëñ Mbàkke ngi lay nuyu.
Baarakallah fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa fi jayfika. Di fay sëñ Mbàkke bu baax a baax. Naa bu fi nekkoon dem naa ko nuyoo bi amati na solo.
Ndeysaan.
Tabaarakallah.
Alhamdulillah.
Yal na yàgg a war.
Amin.
Oustaz, nuyoo dafa am solo lool.
Munu fee weesu.
Wallaay.
Mooy miftaaxul kalaam, mooy miftaaxul xalb.
Gi nga fi ko yonent bi saa sallam teg de.
Wallaay ndeysaan.
Ku ñëw di wax te nuyoowul.
Mooy Miftaaxul kalaam, mooy miftaaxul xalb.
Ndeysaan.
Tabarkàlla.
Yaa ngi maa ngi dégg sa biir nuyoo bi ngay nuyu amul yaakaar.
Waaw.
Amul yaakaar, lu mu teg?
Xam nga dañoo waxoon fii ma ne la.
Waaw.
Bitim réew dañoo am ay radar.
Waaw, radar, waaw, ma ngoog.
Ku dawal lu yoonut, mu filmer la.
Waaw.
Photo lay yóbbu nga fay.
Allahu akbar.
Amul yaakaar daa am appareil bu ñu ko defal boo xam ne bii bu ñu jàppatee nit ca tëli ba, du dem sa commissariat central di fay.
Waaw.
Contravention bi foofu la koy fayee. Ca machine boobee ci téléphone am ku ne dem.
Allah, jërëjëf. Amul yaakaar daal, amul yaakaar, gàcce ngaalama, amul yaakaar. Macha allah, ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Alhamdulilah.
Dafa mel ni lu mel ne xaw naa ko gis Côte d'Ivoire ci reportage yi may seetaan. Moom tamit ay radar lañu xaw a teg ci seen tëli yi ba moom daal xaw naa nuru lu am solo.
Waaw, dafa am solo lool.
Wallahi.
Ndax mooy tax nit ñi
dootuñu miim.
Yenn xeeti dawal yi du am. Transport daa am solo lool ndax mooy liggéey ci nit. Du dëgg?
Dëgg.
Àttekat daa am solo lool ndax ci nit lay liggéey. Docteur daa am solo lool ndax ci nit lay liggéey.
Est-ce que
Jàngalekat daa am solo lool ndax ci nit lay liggéey. Moo tax transport daa war a ab doon loo xam ne lu sérieux lay doon.
Waaw.
Lu jafee dugg lay doon. Ah, lu yomb a génn lay doon.
Lu yomb a génn, c'est vrai. Dëgg la.
Te foofu jaar naa bàyyi xel lool, Oustaz Alioune.
Dëgg la oustaz. Xam nga boo xoolee loolu ñu tuddee caméra surveillée ak xeet yooyu ak radar yooyu, dafa yokk, dafa yombal sécurité bi. Même am na yenn ñu tudd, xam nga drone pour xam nga drone lañ ko tudd, xam nga.
Waaw, drone.
Drone wala ma ko drone.
Am naa ci benn.
Ah, am nga drone?
Ah oui, non.
Ah.
Ali Imran TV bul xam. Yow.
Waay waay.
Sa conférence ba boo nu invité woon.
dama ko Dama jeex bàyyi xel.
Non, yow doon na bàyyi xel nag.
Dama ci yéex a bàyyi xel.
Waaw, baax na rek.
Ginnaaw bi sax yedd naa ci sama bopp lool.
Nekkoon bu Abdourahmane Gaye di ñëw.
Ah.
Ci buntu ba lay taxaw ne ko.
Jël ko.
Non.
Baal ma yëkkatee jàmm rek, sponsor principal yéen lay doon.
Ah, baax na.
Incha allah.
Nun noo ngi kii de.
Ah, yéen a ngi ci noonu. Ah, kabadi rek oustaz.
Laaj ko DG rek fii Kabadine.
Maa ngi fàttaliku 2013 bi nga jëkkee def si conférence ci kii bi, Ashura bi.
Waaw.
Bi ngay jox sa ligne conduite ak li nga nar a def.
Ndeysaan.
Maa ngi naan oustaz daal nag dëgg, oustaz nag dëgg dëgg, oustaz fu mu mën a amee lii FM TV, Al Imran TV. Da nga dem man non 2013 laa wax de, maa ngi toog ci tey ngay wax ma.
Waaw, ja wax nga dëgg.
Maa ngi fàttaliku, ma ne oustaz mii, oustaz nag dëgg dëgg, oustaz am na ko koy dee di, waaye loolu fu mu ko mën a amee.
Oustaz Alioune, góor gu dul dugg ci lu mënut, du xam lu yaayam man.
Allahu akbar, maa la dégg.
Ma waxaat la ko.
Waxaat ko.
Gépp góor gu dul dugg ci lu mënut, moom du xam lu yaayam man.
Allahu akbar. Kon daal da ngay jëf loo lu ñëpp naan yii.
Guddi yi Serigne Touba yi woon fii ci Dakar.
Radiyallahu taala anhu.
Nee na waajuram Maam Jaara ko fekk ci biir fa mu nekkoon, ne ko caq génn ko, ne ko demal liggéey.
Ce waaw, boobu wóolu na liggéeyam. Est-ce que wallaay wax nga dëgg.
Keroog mbooloo ma def ndëg tërus. Sama doom ji deesee Fari Diallo.
Ndeysaan.
Xuus ci mbooloo ma ñëw ne: "Papa, ñetti yoon ngi nii nga ñëw di wax lii, kenn kenn réagirul.
Oh.
Ñaanal ma taxawal la Ali Imran TV."
Ndeysaan, oh.
Ma xëm.
Jàmbaar la. Yàlla xam naa ko bu baax.
Ma xëm.
Yaayam Binta Njaay, yàlla ko Yàlla yërëm. Ndeysaan, ku baax. Oustaz, gaaw ngaa xam.
Waaw, noonu la.
Waaw, noonu la. C'est très important. Nga am ambition, am loo bëgg, teg ko ci taabal ji.
Mu jax tàkk.
Itam boo gisee sunu kilifa yu baax yi ñu amoon, boo dawee jëm ci ñoom, dañ lay teg ci axe liggéey loolu.
Waaw.
Yàlla fay la, nga am ci ngërëm.
Gis nga, loolu mooy force mbooloo. Force mbooloo mooy kenn ku ne ñu jox la dara, wala kenn ku ne jël dara te nekk ca dara jooja.
Way ca nag, way ca deng.
Oustaz Alioune, alayhi salaatu salaam, yëngutoom yëpp jàngale la. Dafa am benn ñu may leen am xar. Am xar.
Waaw.
Ñu bëgg aña xar ma.
Waaw.
Seydina Ali moo koy rendi. Seydina diw moo koy fees. Seydina diw mooy toj yax ya. Seydina diw mooy raxas butit ya. Seydina diw mooy def nangam. Xam nga ni yonent bi def? Dem taxani.
Sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy société yi, Oustaz. Yow dafa mel ne da li ma fanaane xalaat waxtaan.
Waaw.
Da nga commencé génne, mais deuxième position laa ko def.
Waaw.
Ba tegal ma sa baaraam foofu.
Jeex na tàkk.
Oustaz, ci fin d'année bi laa bëggoon nga ñëw, ndax dama ci am lu ma ci seetlu. Muy mbiri pétard yi. Pétard xam nga radar, pas pétard, pétard yi. Dama am lu ma ci seetlu. Dama déggoon ci jamonoy historiens yi ñu ni tubaab yi dañ daan indi seetu rek di ko naxee sunu maam yi, benn seetu 10 jaam. Nga teg seetu bi di ko xool sa bopp rek, ñu jàpp ne yow évolué nga. Seetlu woo pétard yi nga xamante ni pétard 10 000 francs, pétard 5000 francs, pétard 1000, 2000. Chinois yi defar ko indi ko, dañu ko jaay sunu doom yi. Bàyyi ñoog saxaar si ak pharmacie. Ñoom ñu yor suñu xaalis yóbbuwaat Chine defaraat leneen ñëw. Est-ce que ñun dañu fas yéene wéy ci lii rek ak taarum pétard ban njëriñ la am?
Waaw, xam nga noonu ca place de l'Indépendance.
Waaw.
La ñuy woo sunu doom yëpp.
Waaw.
Taalal leen pétard. Kon kay gone yi daañu taal pétard. Seetlu woo.
Ah, waaw kay, foofu moom boo fa taxawee ba moom boo dawul ba sa Yàlla.
Jeex na. Moo tax gone yi ñoom tam bu ki weer ki bi duggee, ku am 5 dërëm jënd pétardu 5, ku am 100 francs jënd pétardu 100, ku am 1000 jënd pétardu 1000. Te man àdduna ba àdduna daj, pétard laa ci gën a ragal.
Ah.
Bu ne tar.
Waaw.
Te
Ii sax suñu gàmm gu woon ca.
Te xale yi dañ lay bàyyi ba ngay dox ñu taal ko sa tànk yi.
Xale yi kay yàlla na leen Yàlla yërëm ndeysaan ñoom tam. Sax suñu gàmm gu woon Casamance laa lay nettali. Dañ fa dem, sëriñ Aliou Sall yebaloon ma fa.
Ndeysaan.
Ñu dem, yàlla na ko Yàlla yërëm ndeysaan.
Amin.
Maag Mansour. Fi ñu toog nii rek baaful yi, xam nga boo ko déggoon ne Casamance daa am ay jafe-jafe.
Waaw, dëgg la, waaw.
Waaw, baaful yi ne peut-être rek ñu yaakaar ni Gaa yi la.
gaa yi. Ngeen dugg ci ron taabal ji.
lii Sunu daalee kay fa lañ ko bàyyi.
Est-ce que
ginnaaw bi la ñu jël si waat kay ni baaful yi.
Moo tax xale yi du ko def noonu. Am na gouverneur bu ko aaye woon fële Casamance.
Waaw.
Pétard yi.
Waaw, même ren sax yàgg naa am na lu ñu leen.
Léegi nag nga wax ci lu am solo. Muy yàqum xaalis mi ci nekk. Pétardub 1000 ku ko taal, dangaa teg ab 1000 kos teg ca.
Allahu akbar, allah.
Pétardu 2000 ku ko taal, dangaa teg 2000 kos teg ca. Ki la koy jaay mën naa moo am moom du ko ñàkk dëkkam, du ko jaay, du ko defee noonu.
Du ko defee noonu dëkkam de.
Noonu nag, noonu ay roy dàq lañ, lépp lu dugg rek, Oustaz Alioune, dugg ca ba Yàlla xam doy na.
Man kay njëriñu taal bi laa xool xool ak saxaar si. Yow boo asma, boo noyee saxaar si dem sil xafaar. Boo feebar, boo sojee, boo ko noyee du baax. Loolu yi mu ay xeeti feebar du nar a jur ay.
Te boo déggee son bi tiit.
Te bëgg so, voilà. Léegi nag dama taxawoon sama terrasse. Biñ ne minu jot na.
Waaw.
Pikine.
Waaw.
Géejawaay, Yaraax, Dakar ville, Dalifort gi ma bokk.
Ndeysaan.
Li fi takk ci pétard ëpp na ay junni junni di wéy.
Waaw, bu ci nekk 10 000.
Bu ci am na boo xam ne am na yoo xam ne 10 000 la jar moom.
Waaw.
Ndax dina bëmm bëmm goo xam ne nii Loo dëgër dëgër rek faaw nga xaw a duus duusal tuuti.
Làmb ji sax léegi bu mbër yi taxawee ba noppi ñu taal pétard yi.
Waaw, ñu taal pétard yi.
Tararara ba noppi ñu loolu bëri.
Est-ce que action boobu ak fetal yi ñu jëndal sunu doom yi ci fin d'année yi, lan lay jàngale?
Jërëjëf Oustaz Alioune, am na jamono yooyu boo nee Alassane Wade kaay rendil ma ganaar, day lox.
Billaahi ndeysaan.
Boo nee Ndooy kaay rendil ma ganaar, day lox. Dañuy wut kan moo mën a rendi ganaar. Danaa la koy wax léeg-léeg, waaye léeg-léeg duñ ci bàyyi xel.
Waaw.
Dafa am jamono yoo xam ne ñun ci sunu cinéma yi, Indo lañ daan seetaan.
waaw, Waaw, film Inde.
Film Inde day jàngal nit sentiment.
Wallaahi.
Ndax film Inde bi dañuy indi film boobu bu daw yaram lay doon, bu triste. Ba yaayi acteur bi jooy.
Ndeysaan, ndeysaan. Dëgg la.
Acteur bi jóg fajal ko jooyam yooyu.
Ndeysaan, mbëggeelu Indo.
Oustaz Alioune, acteur bi la ñuy def ci kër gi lu métti, dañu ñëw rey paa bi wala ñu rey fa kenn. Léegi acteur bi, li muy jouer film bi mooy yaayam ji liñ ko def, lii moo koy faj. Ma xaw sey ni.
Waaw.
Moo tax bu liir masaana juddu, ñu teg paaka ca baat, ca bopp ba.
Waaw.
Ne ko, ah, boo màggee buumi njaam yi ñu takk sa yaay na nga ko dagg.
Ah, mooy philosophe bi.
Waaw. Fab ay banti bale teg ca bopp ba. Ne ko soo màggee gàcc gi nekk ci kër gi lépp na nga ko bale.
Oh. Oh.
Teg fa xobu paftan. Mooy ko góor ki, ah, gaawal balaa wow, ndax bu woowee kat ngénte li dootu dox.
Oustaz, sunu culture boobu yaatu na. Wala dencal ma ko ba ñu def journal culture. Oustaz, gis nga li ngay wax ci indo yi nii. Mais dañu ko daan léebal ay Abdou Jàmbaar, ay Bukki, ay Gaynde, xeet yi boobu télévision yi xewul.
Très bien. Léegi nag gis nga indo boobu.
Waaw.
Boobu ñun ñëpp dañu daal commencé jël sentiment indo. Nga xam ne mën ngaa gis jongoma ji, woyal ko woyu indo.
Wallaay.
Damay bañ woy indo fii sax, bu ko defee Alassane di jaxasoo ci Di jaxasoo.
da lay pirate. Da lay pirate.
Ne kon ma daal la koy woyal.
Waaw.
Waaye gis nga bi film indo yooyu demee.
Waaw.
Ñu indi yeneen film indo yoo xam ne dañu ko traduire.
Voilà.
Ba pare moderniser ko.
Moderniser col ga.
Waaw. Biñ ko moderniser. Waaw. Moderniser ko.
Aminata Bassan.
Ah.
Aminata Bassan lay fàttali.
Moderniser film indo yooyu.
Waaw.
Boole ko ay kaboy.
Waaw.
Ak enquête.
Ak col ya, ak col ya.
Léegi, très bien. Léegi nag yooyu ñun daal di ñuy jële ca sentiment ya ñu indo yi joxoon, indi ñu seeni sentiment ñoom.
Allahu akbar.
Loolu moo tax léegi nit, waxuma la kaay rendi de, mais mën naa rendi nit.
La ilaha illallah.
Ki tële woon a rendi ganaar, moo mën a rendi nit tey.
Moo mën a rendi nit léegi ak dóor ko bal muy këpp.
Te loolu mi ngi jaar ci culture film yi. Film ba la jóge fi, film bi daal di ñëw.
Allahu akbar.
Loolu rek la.
Mooy li ñu jàngal nii, oustaz, parce que boo bëggee rey am réew, nasaxal leen, da ngay fexe ba rocc ci seen culture, roof ci beneen culture.
Très bien.
Muy génération par génération. Kon tubaab yi bàyyeeguñ ah.
Wa innamal umamul axlaaqu maa baqiyat. Axlaaq ñun jikko rek lañuy wax de.
Waaw.
Culture ci la bokk.
Allahu akbar, wax nga dëgg de.
Waaw.
En tout cas waxtaan ak sunu njaboot jot na.
Ndeysaan.
Te loolu nag xaw ma ñen ñoo ko war a def, waaye bu dee ci côté diine jëm, gàcce ngaalaama, kilifa yaa ngi wax. Waaye ñi yore moyens yi, moyen communication yi, moyen financier yi, moyen nangam nangam nangam, wax dëgg Yàlla war nañu gën a bàyyi xel ni tabax xale sunu doom yi ñu ëllëg ba ñu xam ñooy ñan. C'est très important.
Très important. Ndax ku wàcc saw ànd ànd woo war mu toj.
Waaw, parce que man gisuma ban plaisir moo am ci taali pétard, dem ca jàkka ja, paa yi di wasifa, nga sànni ci buntu benn mun mbir, paa yi perturbé wu.
Ca dëgg-dëgg.
Loolu rafetul, oustaz.
Ñu ngi tiital nit ñi. Ñu ngi jaaxal nit ñi, ñu ngi yàq xaalis.
Allahu akbar.
Lépp a ngi ci pétard.
Kon nag nan kon ma def deuxième point bi.
Acca.
Aywa, jaajëfal bu baax. Ci deuxième point bi ma xalaat bi ngay nuyoo sànq yaa ngi wax mooy waa Conseil constitutionnel, parrainage yi. Gaa yi ngi coow rek de, ñii ngi xultu, ñii ngi naqarlu, ñii ngi sa vraie victoire. Noo ko gisee?
Waaw, Oustaz Alioune, parrainage day lu am solo. Maa ngi ci waxtaan ak léegi Alassane Wade ci studio bi. Parrainage.
Ndeysaan, parrainage.
Xam nga, yow mii déglu képp, fii ne lu ne yaa ngi koy dégg ci ñoom.
Waaw.
Yow mi déglu.
Rek.
Lu tax? Parce que nit ku ñëw ne damaa bëgg yor réew mi, war na ñoo xam yow yaay kan.
Waaw, normalement.
Waaw.
Normalement.
100 nit yu manqué juróom-ñaar ñoo ne dañoo ay candidat lañ. Amul Mali, amul Guinée, Gambie gi amu fa, Guinée Bissau amul, Amérique amul, France amul, Belgique. Ah.
Amu fa de.
100 candidat yu manqué ñett, xam yu manqué juróom-ñaar. Loolu mu ne su koo gis.
Ah.
Léegi nag fokk nu wut luy leen di kale. Man nag damaa gis ne caution bi ñuy laaj waroon na fee gën a gérer.
War gën a cher, waaw, war nañ ko yokk.
Li ñuy laaj ci ñu ko tuddee parrainage.
Parrainage yi.
Waroon naa gën a gérer. Benn ku joxe sa 30 millions yooyu comme moom lañ laaj. Boo amul parrainage, réew mi da ko war na jël.
Waaw, nga ñàkk.
Nga ñàkk. Benn bu ñaareel ba, bu ñu demee élection, ku amul cinq, moo xam ab coalition ngeen, moo xam kenn la. Bu dee coalition, coalition bi yépp la ñu tas parti, su fekkee amu leen 5% ci électeurs yi. Mais nun fi ne sunum réew ñemuñ loolu.
Ah, mu ne yéeme na trop.
Parce que coowul démocratie day tiital ñi jiite yëf yi. Te coow loolu dafa gonflé wu, dafa rëy.
Non, moom kay sax wallaay wax nga dëgg, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de. Démocratie de moom fi mu yóbbu moom musiba rek la.
Jeex na.
Waaw.
Xam nga li démocratie ci France?
Déedéet.
Mooy lu la neex waxal, waaye du lu la neex defal.
Fii nag ñun nag.
Démocratie bu Allemagne.
Waaw, Allemagne.
Mooy lu la neex defal, waaye nag du lu la neex wax de.
Defal waaye bul wax.
Démocratie Sénégal mooy lu la neex defal, lu la neex waxal.
Du mujj fenn. Wallaay wax nga dëgg.
Waaw.
Ah.
Serigne Cheikh ko daan jàngale noonu.
Wallaay li nga wax nii oustaz kenn mënu ko dindi. Wax nii kenn mënu ko dindi mais ci caution bi nga doon wax léegi.
Waaw, 30 millions.
30 millions. Oustaz, calculel ma ñaata nga wax, 100 personnes nangam nangam.
Waaw.
Léegi calculel ma 20 personnes yu nekk.
Waaw.
30 millions. Lu ñaata la?
Ah, bëri na de, bëri na de.
20 personnes ku ne Waaw.
20 personnes ku ne 30 millions. Ba bëri na de, ko joxoon as ndaw de.
Ndukumaan.
Ah, loo wax nga ne 20 personnes.
20 personnes ku ne 30 millions.
20 personnes ku ne 30 millions, loolu de yomb naa calcul moom.
Yéeme na de.
Waaw, léegi 600 millions la.
Ilaha illallah. Léegi oustaz, 600 millions.
600 millions.
Xam nga ngeen baal ma, waa Auchan ñëwaguñ, mais waroon nañu sponsorisé.
Waaw.
Mais boo xoolee société bi mel ne Auchan.
Waaw.
Ak yu mel ne ay Brioche Dorée.
Waaw.
Ay Sénégalais la ñuy jël.
Waaw.
Lu mel ne kii àll bii nga xam ne dañ ko war a toj. 600 millions. Xëcc na ndox.
Waaw.
Nga def mbay maraîchage. Parce que sunu doom yi jaar ci géej gi rey seen bopp di dem, ñu koy jiiñ nag pouvoir.
Lu leen téye ngi fi.
Lu leen téye ngi fi.
Waaw.
Mais xoolal tey candidat yi yëpp dem nekk conseil constitutionnel, ku ne dina dama bëgg a yor réew mi, ñaata nga yor ci xaalis ak ñaata nga war a campagne.
Dëgg la, lu leen téye ngi fi.
Waaw.
Gis nga ni président xewal fan yii.
Waaw.
Keroog bañ ko falee ba ci ëllëg sa bu ko tàmbali woon. Ba fii nit ñaa ngi koy tàccu.
Ndeysaan, fan yi lu mu def?
Fan yii. Ah, dafay def ay jéego.
Ah, ci pragmatique bi waaw, ni muy barale.
Xam nga woo na waa daara ne leen 6 milliards par at laa leen di jox.
Ndeysaan.
Bu ko tàmbali woon keroog 2012.
Waaw, kon ba tey day waaye nag gàllankooru ONG yi de.
Ah déet, moom koy Oustaz, luñ gàllankoor gàllankoor fi ne bu ne na nangam am.
Waaw.
Moom la Yàlla joxoon.
Parce que duñ la bàyyi nga financer l'islam, duñ la bàyyi nga def ci daara, xanaa di ñu seexlu rek ak di ñu ramas.
Su boobaa, ah déet, fi ne mi ngi def yii te ONG yi jàppuñ ci loxoom.
Waaw, kon nag.
Barki dem bi mu waxee maire yi, barki dem bi mu waxee chef de quartier yi. Ah, nangam nangam, donc yooyu keroog ba mu ne tël bu ko tàmbalee woon.
Bu ko tàmbalee woon ba léegi nit ñaa ngi koy tàccu.
Te bu ñu la ko wax.
Wallaahi.
Sul xar ne lu loo ko may sens.
Wallaay, loolu ko may sens. Oh.
Donc xale yi 600 millions.
600 Waaw.
Téye na xale yi Taïba Cekkeen.
Allahu akbar.
Yu Njolofeen. Yu Calaaga. Yu Duy Sangu. Yu Càlle. Juróom-ñaari dëkk foofa xale yi tim na leen, ndax foofa saa boo amee 3 millions ca foofa da nga am forage boo xam ne daanaka mën naa ànd ak sa tëdd.
Maa la wax loolu.
Bu amee 300 000 képp, ñu gasal la teenu pompe.
Allahu akbar.
Xale Càlle.
Allahu akbar.
Càlle tey bu amoon ñeenti forage, Njaga Jéy mi ak ñaawaayam bii ci dëkk bi dana fi nekk.
Yaayam Njaga Jéy.
Xanaa kon Pape Jëli muy bëri bëri nelaw Mu
mu dem liggéey foofu. Walaay oustaz, dama gis lii ñun sun man avant ma doon ñëw Dakar. Suñu dëkk Taset.
Waaw.
Amoon na fa toolu noor ba léegi tool baa nga fa sax. Booy dem sama daara ji, boo fay dem nag booy jàdd fi lay féete ginnaaw. Tool boobu dañ fay béy pataas, pomme de terre, dañuy béy supame, dañuy béy kànja, dañuy béy lépp noor, ajjuma ju jot ñu fay.
Xam nga lu taxoon mag ñu tuddee tookóor tookóor?
Tookóor.
Toolu kër.
Waaw, toolu kër.
Tookóor. Nga ne sama tookóor bi mooy toolu kër.
Kon mag ñi ñoo ko abrégé.
Waaw.
Indi quatre chiffres.
Foo ma sa dem ci réew mi, kër gi day am ba noppi daal di am nag tookóor, muy toolu kër.
Tey mooy tool.
Waaw.
Kaa bi mooy kër.
Kër, waaw, toolu kër ñu ne tookóor. Dañ ko abrégé. xaw ko tënk.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Léegi xoolal ko xam ne kii dafa am këram, am toolu kër. Toolu kër bi li ci ëpp da koy bay saxayaay. Bu soxlaa ñàmbi ci toolu kër bi lay dugg, bu soxlaa pataas dugg ci, bu soxlaa pomme de terre dugg ci, Bu soxlaa ñàmbi dugg ci, bu soxlaa tamaate, très bien, bu soxlaa tamaate dugg ci ak kaani.
tamaate.
Nga xam ne toolu kër bi loolu la doon liggéey. Nit ñi léegi waxuma la toolu kër, waaye salon kër sax nit mënutoo ko am.
Ma ne la imaam oustaz, maa ngi fàttaliku loolu kay bu ñu musaan am gan. Loolu lépp ci da ngay witt.
Très bien.
Diwlin sax dañ ko daan segal, lu ñu tudd ràkkal. Moom lañ dañ koy segal bàyyi ko ci biir kër gi, nga xam te yow doo génn dem jëndi dara. Ju xeeti yi bouillon yi ñu def ci affaire yi nag moo waral léegi.
Waaw, amoon nañu suñu benn xaritu ustaas boo xam ne bii dafa bàyyi jàngale.
Ndeysaan.
Dem dëkk sàngam, am fa kër nii Ibrahima Fall bi nekk ci Daaru Touba Gueye.
Waaw.
Dem dëkki.
Ndeysaan.
Tool bi ci la am kër, am ci yëpp. Léegi fi ne boo ñëwee nekk gan, minimum daañu la defaral nen, wala ñu jàpp ci ganaar yi.
Waaw.
Mbaa ci koppi ni, mbaa ci naat yi, mbaa ci bëy yi, mbaa ci xar yi.
Est-ce que
Loolu moo nekkoon suñu culture ñun démb. Ñu di ca nekk. Tubaab bi ñëw jaxase lépp, dig ñuy solde yoo xam ne ku nekk balaa weer dee nga xam ñaata ngay am ak foo koy dugal.
Te
Waaw.
Waaw, sëñ Abdoulaye di daawoon wax ni gàtt wërsëg ñu tàmbalee ci xam looy am weer.
Xam looy am weer wu dee. Te kat bi nga xamee weeru dee, xam nga ñaata ngay dese, ndax da nga dugal nangam barab sàngam, dugal nangam, da nga fay nangam, da nga def nangam, yow da nga xam boo paree looy dese.
Waaw, moo tax gan gu ne salaamaaleykum, gan nekk mu fi.
Moo waral ëhlu soldu yëpp, ëhlu soldu.
Ah.
Ku retraité rek.
Ndeysaan.
Mu yokkal la 10 at. Tiitaange gi moo la yokkal 10 at ci sa dund.
Allahu akbar, nga weex tal.
Jaaxle ba ay xalaat du nekk sa bopp bi, nga dem ca grand place ba.
Dama xamul Alassane mu des ci ay minutes, mais nag bii dama ko bëgg a yóbbaale. Seetlu la Sénégal yi ni ñu gaawee mer. Mbirum ndaj rek ñu jóg ngàmb korpañ, surtout xale yi.
Yàlla na la Yàlla sàmm.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga lu tax nu gaaw a mer? Sunu horaire nelaw moo changé.
Horaire nelaw nu muy changé?
Ah, laajal ndooy biig ban heure la tëdd.
Moo tax it bu ñëwee
ba pare bëgg yow xëy si fi. Gis nga nelaw, nelaw ci kéemtaan yi sunu borom yi la bokk. Wa ja'alnaa nawmakum Déggal baat boobu.
subaatan. Allahu akbar, waaw.
Asabaatu mooy lan? Mooy nit ku dal.
Allahu nga dëgg.
Mooy nit ku ne dégg. Mu ñu ko xam ne boo ko fekkoon ba ma wax ko sax du dem, boo ko yuuxoo dara. Wa ja'alnaa nawmakum subaata. Nelaw ni mu lay noppalee ci sa yaram.
Waaw.
Nga yeewu xëppoo ndox mën a dem. Nun lay defare xel yi, xalaat yi.
Kon xam nga kon ñàkk nelaw ak xataayu dëkk mooy indi nervosité.
Léegi su boobaa Oustaz, léegi rajo yëpp 24 sur 24, télé yëpp 24 sur 24. Loolu Senghor nangu ko.
Waaw.
Minuit mu ne rajo yëpp yëpp tëj.
Maa la wax loolu de.
Nit ñi nelaw.
Waaw, dëgg la de. RTS moom minuit rek mu tëj, daa woon a tëj.
Lay laa mu ak xalam la lay xalamal daal ne tëj nañ. Bu yeewoo defaat ko. Du dëgg. Waaye fi ne nit ñi kenn nelawutul. Bëccëg daanaka kenn mëntu koo nelaw.
Booleeg TikTok yi.
Guddi kenn mënatu ko nelaw, nit ñaa ngi ci, am na koo xam ne ki fi nekk nii téléphone bi, dama lay nettali, danoo déparé Dubaï wuti Madina. Noo ngi dugg ak nit koo xam ne kii. Non, non, Madina lañ déparé jëm Màkk.
Jëm Màkk.
Ci car bi.
Waaw. 450 kilomètres.
450 kilomètres. Koo xam ne ki ñuy toogal, téléphone bi fayul benn yoon. Jeu bu noppi mu dem ca ba ca des.
Waaw, même ci avion si daa seetlu loolu.
Non, man mosuma gis loolu.
Waaw, du avion rek, am na ko xam ne mu ngi ci cyber, xam nga am na ci avion day am kii ordinateur. Ca lay nekk di jouer rek. Du tudd Yàlla, da am ne xel mi daal da ko lax ci loo xamante ni pour wane di distraire boppam.
Donc sentiment yi soppiku noonu, sunu horaire nelaw yi moo ko def. Nit ñi gaaw a mer, gaaw a xuloo, gaaw a dóor kurpañ, koo téye mu lànk, nangam nangam, loolu moo ko def. Suñ ko delloo si waatoon nag, daal di melaat nañ meloon. Donc àdduna lu ci ëpp loolu rek lay nekk. Bu ko defee, booy analyser rek wala ngay diagnostiquer rek, ci piste yi rek daal di xam li xew.
Da ngay xam loolu.
Mbokk bi leen toxal seen ak déglu, Alassane nee na ñu dem ca moom mu del soit ci ñun. Jërë ngeen jëf. Ñu xoolee seen montor kon 10 heures jot na ba tekk 50 simili. Jërëjëf sunu technicien Alassane mi sànni wax jaww ji ba ngeen mën ko dégg foofu ci Thiel Maxa Mbakol, di ko mën a dégg foofu ci France, ci ñoom Doxo si laaj ñi mel ni ñoom.
Ndeysaan.
Jërëjëf Ndooy ci wàllu caméra bi, yow tam nga xam ne ñi nekk bitim réew ci la ñuy mën di seetaan, tabarakallahu, di ñu seetaan te di ñu déglu. Oustaz Alioune, kon bu 10 heures masaana jot jàpp 11 heures, ba ñuy déglu yëf yi ba noppi, lan ñu ci tege?
Dañuy sant Alassane, sant Ndoye, sant la yow itam, sant suñu bokki sponsor yi. Bu ñu musaan egsi fii dañ leen di sant bu baax a baax. Dëgg Yàlla ci jàpp gi nga xamante ni ñu ngi ciy jàpp, xam nga yow yaa woote woon.
Lay ndeysaan, të bàyyi.
Maa ngi am sama benn jigéen léegi bu nekk stade Ibam. Moom noonu, oustaz, est-ce que nag yéen tam seen publicité yi bariwul, ndax dama concentré ci émission bi ba concentration bi dem dayo, mais publicité daf may damay déconcentré. Ah, ñun dañoo woote woon nag.
Waaw, ñoo woote woon. Oustaz Alioune kat dafa saf ci xorom ci ab émission.
Waa ci yëf yi, waaw, daawoon nga ma ko wax.
Xam nga rajo, lii nii du fay.
Déedéet.
Machine rajo bi du fay.
Waaw.
Ah, clim bi mu nga ca.
Waaw. Téléphone yi.
Courant bi mu ngi ci, téléphone bi mu ngi ci.
Dëgg la.
Foo wër ci kii bi rek, machine yaa ngay tàkk.
Dëgg la.
Kon bu sponsor amul, gaa yi ñëwuñu.
Waaw. Waaw, ci rajo privé.
Laaj ko rajo ko amul rek.
Day métti de.
Day métti.
Waaw, day métti. Moom kay.
Rawatina nag bu fekkee bu weer dee nu bëgg laa jox enveloppe, jox ma.
Waaw, jox ma, jox sa morom. Barki démb dama jógee.
Moo tax Baye Omar jàmbaar la de, wax dëgg Yàlla.
Ah, ji gaynde la, gaynde la.
Jàmbaar la.
Le lion du Sénégal, ci lion yi la bokk.
Jàmbaar la, dégg naa discours am bi ci fin d'année bi.
Wallaay des waa discours bu pertinent. Li ma bëggoon njëkkee sax laay wax, jottali la nuyoo Imam Moustapha Niang.
Sirmang.
Waaw, Sirmang, waaw, ba ma demee wax naa ko sa yóbbante.
Waaw.
Ak sëñ Mbàkke yëpp, sëñ Mbàkke dafa génn.
Waaw, waaw.
Waaye wax naa ne ko oustaz yéene moo doon ñëw.
Waaw, loolu lay ndeysaan.
Kon dafa joxoon ay engagement ba waroon ko def te dee day bette. Moo tax ñëwul, waaye ñëwal naa ko, ñëwal sama bopp.
Jërëjëf, yal na la Yàlla fay.
Amiin yaa rabbil Amiin yaa rabbil aalamiin.
Te yërëm góor ga.
Góor gu baax. Maa ngi jaar, bi may ñëw maa ngi déglu, bi ma duggee Mbour maa ngi dégg Sud FM Thiès.
Waaw.
Animateur bi di wax lu mel na loolu.
Ndeysaan.
Ah, sponsor nag moom ci la bokk.
Da cee bokk di. Bilaay la, da cee bokk.
Ci la bokk de.
Waaw.
Dëgg Yàlla ndax
Ñun kay fi ne ñoo Nicolas noo ko joxante.
Ah.
Waaw.
Dégg naa la.
Ñooy un mooy deux.
Nicolas lay ndeysaan. Kon ñu yal na Yàlla barkeel leen.
Amin.
Barkeel li ñu fi yaakaar ak it nit ñi jàpp ndax doom ba sax ci sut la bokk.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Te itam maa ngi déglu émission bi diine sàngam, maanaam naa ci dem dëgëral émission bi. Ndax émission boo dégg ñu naan tey jéggalee ñu ko rek amul sponsor.
Ndeysaan, waaw. Dëgg la.
Boo amee sponsor, sponsor yi ñooy Waaw, ñooy priorité.
ñooy priorité.
Donc kon loolu rek la.
Am na solo, am na solo, jërëjëf.
Gërëm itam serveur bi, xëy na am na ñu mu arrangé waaye am na ñu mu arrangé wul.
Waaw, noonu la. Baye Dame kay moom wax na ci lu leer nañ, ndeysaan.
Baye Dame Diagne.
Waaw.
Ndeysaan.
Baye Dame Tall.
Baye Dame Tall mu ngoog. Yaakaar naa mën na noo dugg ci lef mi.
Bisimilah, nu dugg ci lef mi ci li ñu des ci ay minutes.
Ndeysaan. Oustaz, ki jëkk jaar ci buum gi mooy sunu wëllëre woowu Baye Dame Tall, comme ni nga ko waxee léegi. Sopp na bi nekk fële ca Touba Mbacké. Ginnaaw nuyoo yi mu indi, sunu wëllëre woowu sëñ Abou Boussa ak ñoom góor ga Guèye, góor ga Caam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Laaj bi mu indi nag tey dafa ni dafa bëggoon nga ñëwal ko ci sutura. Ndax séq ak nit sutura mbaa wala nga xamal nit lu muy nëbb. Nga toog ci rajo mbaa nga ngeen bokk politique. Dem ba neexootu leen. Nga xaw la nga xamoon ak moom ci daal sutura daal lan nga ñëwal ko ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana.
Waaw, waaw.
Innaka antal alimul hakim.
Tigi.
Oustaz Alioune, sutura mooy turu Yàlla wi nga xam ne da koo tëgg ñetti yoon. Sutura wenn tur la ci turu Yàlla yoo xam ne da koo tëgg ñetti yoon. Daf ne man maay xaafir.
Mooy xaafir.
Man maay xafuur. Maay xafaar. Defe naa yeneen tur yi gisuma ci tur bu mel noonu.
Bëriwul de.
Tëgg ko ñetti tëggin. Mu ne maay xaafir, maay xafuur, maay xafaar.
Ce.
Waaw. Mu ne man maay saabu.
Maay saabu.
Maay njàmpe.
Maay njàmpe.
Maay ndox mi.
Allahu, noonu nga ko firee. Allahu akbar. Est-ce que saabu, njàmpe, ndox yooyu setal?
Ah, jeex na. Yàlla bi mu ne mooy xaafir, xeetu sutura la. Bi mu ne xafuur mu gën a xóot. Bi mu ne xafaar nag fa la raay ba tiine.
Moom doon ko jagoo te. Allahu akbar.
Fi ne suñu duggoon ci baar fekk fa koy naan sàngara.
Waaw.
Mu dem ci kër ga ne gis naa diw ci baar ba muy naan sàngara.
Waaw.
Bàkkaarum naan sàngara bi wàcc na waa ji war ko moom.
Moom ma ko wax.
Te kat li mu wax dëgg la.
Cee te.
Bu dutoon dëgg nag àdduna ji tukki la.
Oustaz, kon bari na ku su gis comme sama classe gi fekk na Bàkkaar gaa yëpp gis sa kaw.
Maa la ko wax. Maa la ko wax.
Ce.
Omar ibn Xattaab waa jenn waaye daa ñëw ne ko yëg nga ne tool waay Mor Xuji bi gaa yi dañ fi naan sàngara. Mu ne dangay wax rek ñu ne ña nga ca rek ren ma ker mango ga di naan. Omar da tëb miir ba ne cëpp jàkkaarloog ñoom. Da ngaa def dañoo daw.
Dawuñu de.
Déedéet. Omar ne li ngeen fi nekk, ñu ne ko waaw, waaye dañ la ko doon nëbb. Yow nag li ñu def mooy bàkkaarum naan sàngara. Yow li nga def mooy bàkkaaru tajassus.
Yëddu.
Da nga ñoo reju.
La ilaha illallah.
Omar moom xam nga moom mooy président de la République jamono yooyu.
Waaw.
Amirul mu'minin.
Waaw.
Noona daal la yéegiwaat miir ba fa mu ko yéege woon dem ñibbi.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Dégg na sharia.
Sutura.
Waaw, sutura.
Sutura.
Oustaz, xam nga ñun foofu baal ma. Ñun nag da ngay dem xam ne juum nga ba pare. Nga ne waaw waaye nag.
Non, non.
Au lieu que nga teel a nangu avoué, da nga naan waaye nag di wut bunt, wut échappatoire, indi coow pund bi di kur ci teg pénc mi.
Waaw rek. Nit daal lépp loo suturaal nit xeeb ko. Lépp loo defal nit luy xawi suturaam bu ko xeeb mukk, ëpp naa def. Alayhi salaatu salaam def ne ku suturaal ab jullit fii, yowmal xiyaam Yàlla suturaal la. Te ku Yàlla suturaal nga raw. Waaye ku xawi fii sutura nit, Yàlla xawi sutura ca kanam nit ña. Yawma tubla saraayiru.
La ilaha illallah. Oh wallaay yow ma.
Yawma tubla saraayir. Fa maa lahu min quwwatin wala naasir.
Allahu akbar.
Suñu borom ne ko xawi fii sutura, danaa xawi sa sutura bis bi nga xam ne kenn munti tee sama loxo ba dama ko xawi. Fa maa lahu min quwwatin wala naasir. Jërëjëf Baye Dame Tall ci laajam bu am solo bi.
C'est tit oustaz, ndekete kat ñun kon ñun war nañ xoolaat suñu bopp de.
Waaw.
Kenn ku ne yaa ngi joxoñ.
Ëpp daa def de.
Baaraam bi ngay joxoñ jëm ci Alassane Wade rek, te fàtte nga ne yow ñeenti baaraam yi nga banque yëpp sa kaw la jëm.
Laay ndeysaan. Sutura ngoog.
Oh.
Wa shukran.
Yal na nu Yàlla xiir ci mën a suturaal nit ak suturaal suñu bopp.
Allahu akbar. Amin.
Est-ce que Yàlla bu nu xawee ko àdduna ak àllaaxira. Jërëjëf, jërëjëf Baye Dame Tall, ñu ngi lay sant bu baax ci laaj yu am solo yi ngay laaj. Ki ci topp itam mbokkum taalibe la, xalif général ku lu muudu muudu, mooy El Hadj Ibrahima Wade. Moom itam ma nga fële ca Gawaj, waaye jamono ñu toll ni mi ngi Sénégal. Pa bon nee na que sa tool yaa ngi booy ñibbisil. Kon nag Ibrahima, na nga ñëw yaag sa mbubeen yooyu ngeen ñëw dem dellu nag incha allah. Laaj bi mu indi nag oustaz, mu ngi ci surtout Yunus di aaya 57. Yem ak fi sunu borom subhaanahu wa taala di wax ne bismillahi rahmaan yaa ayyuha nnaasu qad jaatkum mawizatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil muminin.
Maa ngi lay wax nag léegi ne la Ibrahima Wade mii am kàng la.
Day nafar.
Ndax àjjuma jot laay ji muy indi du bokk ak jëm indi jee.
Waaw.
Te ji mën naa déggoog jële.
Day nafar de.
Waaw. Léegi nag gis nga ñiy tukki bitim réew, ku fa am doom.
Waaw.
Léeg-léeg doom ji mu lax bàyyi kaay ñibbi.
Ba doom ja la koy wax.
Oustaz Alioune.
Dafa am moodu moodu bu fa nekk ak doomam.
Waaw.
Doom ji màgg, jàng, di wuti këyit ba am.
Waaw.
Wutum xëy ba am. Muy xëy di xëy ba weer dee ñu dank lañ koy jox teg ca loxo ba.
Waaw.
Ñu añ ba noppi mu ne bàyyi dama laa soxla. Mu ñëw mu ne ko maag yow na am ku ci ñibbi.
Ah.
Allahu akbar.
Na am ku ci ñibbi.
Maag yow na am ku ci ñibbi.
Bàyyi war a ñibbi si.
Baaja daa xëm.
Allahu akbar.
Dafa xëm.
Allahu akbar.
Ne ko duma la ñaanal. Man mii maa ñibbi.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Waaye Ibrahima Wade wi itam indi na fa keroog ñaari goneem.
Waaw.
Jàpp ñett.
Waaw, ndeysaan.
Ñoo xam ne mën nañ na ko bàyyi kay ñibbi.
Dëgg la, ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Defal ko kullu moodu moodu.
Amiin yaa rabbi.
Waaw.
Amiin yaa rabbi.
Ndax am fa doom. Bokk fa nekk ak ñoom. Ñibbi si neex na ci.
Est-ce que.
Laaj jim laaj nag ci suratu Yunus ay 57 ni nga ko waxee léegi.
Waaw.
Borom bi day yëgle ne alxuraan ñëw na. Day yëg ne alxuraan ñëw na. Qad jaatkum mawiza min rabbikum.
Te.
Wenn waaraatu ñu alxuraan ñëw na. Mawisa la noon benn, wa shifaun. Xanaa ñaar.
Waaw.
Shifaun lima fi sudur. Bul bind naan, bul takk naan, waaye alxuraan dafa wax ne defal nangam, nangam baaxut, muñeel nii, bul muñee nii, tegal fii, bul teg fii, ba nga xëy gën ci nit ñi. Allahu akbar.
Kay.
Wa shifaun lima fi sudur.
Lima fi sudur.
Ñaar de. Wa hudan.
Wa hudan.
Wa hudan mooy njub gi alxuraan di teg nit, mooy njub gi gën ci njub yi. Waaw, daf lay teg ci lati hiya aqwam. Yoon wi gën ci nit ñi. Ñii di politique tey, li leen alxuraan jàngal ci politique, bu ñu ko jàngoon dëppoo ak seeni bokk.
Wallahi, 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 wax nga dëgg.
Waaye danoo complexé. Te it ñoom mënuñoo di jëfandikoo li alxuraan wax ndax ni mu demee. Waaye bu ñu bàyyi woon waa daara jëfandikoo ko ñu dem.
Dëgg Yàlla.
Ñoom nag duñ ko jëfandikoo, duñ bàyyi ko jëfandikoo, moo tax duñ dem.
Fenn.
Wa hudan. Ñeenteel ba wa rahma.
Wa rahma. Shifaa, hudan, rahma.
Mu ngoog. Mawisa, shifa, hudan, rahma. Wa rahma nag moom lil muminin. Ku gëmul alxuraan, alxuraan mënut a nekk yërmande ci yow.
Yàlla leeral na fa lu atte bàyyin bu rëy.
Très bien.
Lil muminin.
Lil muminin. Ku gëmul alxuraan, alxuraan munta nekk shifa ci yow, munta nekk hudan ci yow, munta nekk mawisa ci yow. Mënulu la dara.
Waaw, est-ce que du kon moo tax penc mi ni ci kur rek?
Sunu borom daa xëy benn bis ne yonent bi, kayfa yahdillahu xawman kafaru ba'da imanihim.
Tey.
Xam nga lu muy tekki?
Déedéet.
Mooy benn bis moo nekk fii ci Dakar. War a def Dakar Saint-Louis. Benn bis képp la. Nit ne dafa bëgg a dem Saint-Louis te du ci dugg.
Ah, nu muy demee seen
Loolu la Yàlla laaj suñu yonent ba.
Kayfa yuflihu qawman kafaru ba'da
kay mu ngo, kayfa yahdillahu xawman kafaru.
Allahu akbar.
Nee nañ bis bi jëm ci Saint-Louis, nee nañ jëmul Saint-Louis, te moom doo nga fi nekk te Saint-Louis la jëm. Ñoom daañu dem Saint-Louis?
Déedéet. Duñ dem de.
Jeex na takk. Kon laayam ji, yaa ayyuhan naasu la waxut, yaa llaziina aamanu nag, yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñëpp.
Wallaay.
Qad jaatkum mawisa wa shifa wa hudan wa rahma. Ñeent a ngi nii, waaye nag lil muminin. Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
La ilaha illallah. Oustaz, misaal mi nga joxe rek moo ma jëkk a yéem.
Ndeysaan.
Naka ngay mën a defaree réew, naka ngay mën a tabaxee nit, te doo ko tabax ci ciment bi Yàlla di jaay?
Jeex na.
Mooy lan? Mooy li nga wax ni benn bus fi nekk di dem Saint-Louis.
Waaw. Waa ji bëgg dem Saint-Louis te nee na du ci dugg.
Waaw, nga ne doo ci dugg nag.
Te dana dem Saint-Louis.
Allahu akbar.
Nar naa sonn, sonal li bokkam.
Wallaay ndeysaan. Oh.
Alhamdulilah wa shukran.
Baarakallah, baarakallah, baarakallah fiik, jërëjëf. Jërëjëf Ibrahima Wade, ñu ngi lay sant bu baax di la nangul sa xilaafa gi. Ki ci topp mooy Demba Dieye, sama jarbaat la, ma nga fële ca Taset. Moom tam vraiment siyaar yi mu indeeg nuyu yi yëpp ñu ngi koy fay.
Ndeysaan.
Sama jarbaat la, yaayam maag moom ñoo bokk baay.
Li muy laaj nag moom mu ngi ci suutu Rahmaan. Ayu jëkk yu mujj, yu jëkk yi la wax wala yu mujj yi?
Yu jëkk yi.
Waaw, ayu jëkk yi, man maa ngi woon ci yu mujj yi kat kon.
Këf yi moo wax yu mujj yi.
Waaw, këf mooy wax yu mujj yi.
Laaj bu docteur Gadiaga.
Waaw, mu ngo docteur moom kenn la. Laay yu jëkk yi ci suuratu Rahmaan. Mi ngi départ bismillahi rahmaani rahim. Arrahman allama alquran, xalaqa al insan, allamahu al bayaan.
Ndeysaan.
Alchamsu wal qamaru bi xusbaan.
Bi ñu nekk ci daara ji.
Naam.
Su ma mësaan a xiif.
Sa mu dajji.
Waaw. Dafa am façon bu may jànge suuratu Rahmaan.
Ba ma
rek sama bàjjen indi la ma, woo ma néegam.
War nga lekk dara.
Waaw.
Sa daal de.
Dafa am magam ju góor ñu wax Moodu Jama.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Dafa am façon bu mu daan jànge alxuraan.
Ndeysaan.
Léegi man nag su ma bëggee tuuti sama bàjjen rek.
Rek foofu ngay jaar.
Daaj boobu, maanaam njàngin woowu laa koy jàng. Mu xam ne ngóor si xiifati na.
Am na lu mu bëggati.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Suuratu Rahmaan. Saar wu ne ci alxuraan daa am nu mu ràññeekoo. Barki démb lañ jóge foire ba.
Waaw.
Suuratu Rahmaan mooy foiru alxuraan. Foire des xéewal.
Est-ce que, est-ce que.
Borom bi ne, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Borom bi ne, arrahman.
Ndeysaan.
Allama alquran. Xalaqa al insan. Allamahu al bayaan.
Tey.
Père Birahim su ma saana daan.
Waaw.
Yal na ko Yàlla yokk wér.
Amiin yaa rabbi.
Benn mu bàkku mbaa mu kañu.
Waaw.
Waaw.
Bàkku.
Bàkku mooy dangaa daan ba pare. Kañu mooy dangaa bëgg a daan.
Est-ce que.
Waaw, ki bëgg a daan léeg-léeg day wax loolu. Su ma jàppee ca làmb ja, xam nga yow mu doyo ma lañ ci. Waaw, dama lay dammate yow. Loolu la ñuy wax, loolu mooy kañu. Bàkku nag mooy bi nga daane ba noppi. Borom bi nag kañu na, bàkku na.
Waaw.
Bu ne subhaana, ma ngay kañu.
Tey.
Bu ne arrahman, ma ngay bàkku. Waaw. Arrahman, waaw, mooy borom yërmande ji. Yërmande ji la ci jiitu mooy allama alquran.
Est-ce que, est-ce que.
Moo tax Oustaz Alioune, ku Yàlla def ci yow alquran, Duggal sa néeg, sant ko, gërëm ko.
Allahu akbar.
Te bañ a xeeb lam ca def.
Si.
Gis nga denckati xaalis yi dafa am koy am condamné. Ñoom Alassane Wade xam nañ ko. Ak kees lay doon, loo am dugal ca.
Est-ce que.
Maa ngi am benn pharmacien bu ñuy wax Mouhamadou Touré.
Mouhamadou Touré.
Mu nga fële ci biir Dakar.
Waaw, booy Immeuble Faat.
Boor Immeuble Faat.
Waaw, mu nga
Fa poste ba ñoo taqaloo.
Wallaay ndeysaan, ku baax.
Boo demee ca pharmacie ba dafa am kees gu tudd.
Ndeysaan.
Keesu Oustaz Alioune Sall. Ab pot la, waaw.
Fa lay dajal rek.
Waaye da koy kole ba kenn du ko mën a daj.
Léegi di suruxal rek.
Di suruxal rek. Léeg-léeg ni ñëw fa mu joxoñ ko mu suruxal. Bu ñëw Ashura la koy indi.
Oustaz, pharmacien yi ñoo baax.
Ah, moom di baax na.
Laa ilaaha.
Wala baax na ci man boog, li waa Saalum di wax.
Baax na ci man.
Fa baax ak man.
Fa baax ak man.
Kon allama alquran, sunu borom nee na xéewal gi njëkk ci xéewal yi mooy nga xam alquran. Ñuy séddoo jukki nga jël. Ah.
Waaw.
Ñuy jàng nga jël. Bu la neexee fu la neex jël. Dégg nga? Ñaar lu xéewal gi, xalaqal insaan.
Est-ce que.
Bind nit te niteel ko. Ku Yàlla niteel rek sant ko.
Est-ce que.
Parce que nit nga dox nga ne koote sel sànq nga ne ak nit. Waaye ndax mën ngaa xam ba xam nit ki nga dajal nit ku nite la wala nit rek nga dajal.
Allahu akbar, allahu akbar.
Hadji Malick Maodo, yàlla na ko Yàlla yokk wér, Maodo Faye.
Maodo Faye mel sunu
Day, waaw, day wax ne ku dugg ci penc mi, génn nit ñi nite. Boo leen dajalee, lii bërëb ceeb suur na leen. Balaaxa bu doy war lay wax boobu.
Maa la wax loolu, Maodo kay.
Yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Am na gis-gis de, amiin yaa rabbil aalamiin.
Dégg nga, troisième xewal bi, allamahu al bayaan. Allamahu al bayaan mooy troisième xewal. Al bayaan mooy ku mën a wax li ngay wax mu leer ci ñi koy dégg. Yàlla nu ko Yàlla defal. Loolu mooy ay al bayaan. Xam nga nit mën naa wax ba noppi ñu ne kii lu mu doon wax.
Waaw.
Wala mu wax ba noppi ñu ne waxu fi dara. Seetlu ko.
Baax kañ.
Nun ñii di wax ci rajo yi fi ne, Oustaz Alioune, nañu baal nag, dañuy jàngale te suñu biir la.
Waaw. Waaw.
Da gis koo xam ne kii li muy wax nii, penc mi soxlawu ko.
Ah, ak bari sama classe gi.
Mu koy lakk-lakkal di ko logg-loggal ba ñëpp jëppi ko, zappe.
Loolu la ñuy wax réunion arabisant. Temps bi jeex nga bëgg ne inna alhamdulillah nahmaduhu wa bëgg ko firi, fekk yow yaa ngi lekk 15 minutes te 10 minutes moo la des.
Léegi nag allamahul bayaan.
Wallaahi wax nga dëgg.
Waaw. Léegi nag door caa taw toogul nag indi ci yeneen xéewal yi. Xéewal yu àdduna yi nag. Ashamsu wal qamaru wa najmu wa shajaru wa sama, ah, yooyu yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Ci xéewal yi.
Est-ce que.
Waaw. Door nag bu mu agsee ci wal arda wadaaha lil anam fiha fakiha wa naxlu datul akmam wal habbu zul asfi wa rayhan. Ne nag fa bi ayi alaai rabbikuma tukazibaan. Yéen visiteurs yi, yéen ñëw ci Ci stand bi.
stand bi. Waaw.
Yéen visiteurs yi, ban marchandise ngeen gis ak xéewal gu ma fi indiwut?
Allahu akbar. Laa ilaha illallah.
Moo tax mu bari ay fa bi ayi alaai rabbikuma tukazibaan.
Est-ce que.
Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Oh, macha allah, macha allah. Loolu da am na solo trop, macha allah.
Am na solo loolu, mënu fee weesu.
Demba Jéey ko sama jarbaat mooy xam ne réew mi bari nañu ñu mën a jàng nag.
Mooy yéen gaa yi nu raw di.
Gaa yi raw Léeg-léeg nit laa cuqal cuqal daf la may Daf la may départ.
nun ñu toog fii. Waa ji gaa yi nu raw. Gaa yi nu raw. Ibrahima ñoom waa den gaw ji.
Ne.
Ñooñu raw de.
Ak ñoo garaaw. Est-ce que jërëjëf Demba Jéey sama jarbaat, ñu ngi lay sant bu baax. Léegi nag ki topp mooy docteur Alioune Gadiaga.
Waaw.
Waaw, mu ngoog. Docteur de Oustaz fàttali nag wala réew mi yàgg yi nga xam ne ñoo daan ànd.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, di dugg ci émission bi, di jàpp ci daara yi ak complot ak dajal li ñu am. Ngir rek samp la ak samp rajo bi, samp émission diina yi.
Ndeysaan.
Ñooñu am nañu mérite de.
Yàlla na Yàlla yokk ñëpp barke.
Amiin ya rabbi.
Ñiñ daan dégg ti déggatuñ leen.
Ndeysaan.
Ñiñ daan dégg te yoon wi xat. Ñiñ daan dégg te ñu génn àdduna.
Ndeysaan.
Ñiñ daan génn te tukki ñëpp rek. Yàlla na Yàlla boole ñëpp. Jéggal leen ña ca faatu, suturaal ñiy dund.
Amiin ya rabbi.
Ah, mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def.
Wallaay ndeysaan, sañ yàlla na ko def.
Wa shukran.
Baarakallaa, jërëjëf docteur tam ku baax la oustaz. Est-ce que xam docteur bi ku baax la?
Ah waaw, man kay xam naa ci dara nag.
Mu ngoog ko dem lu njàng jeexul sax dafa jeex.
Waaw. Xam nga sëriñ daara moom, bu fekkee léeg-léeg nga yónni gone ci moom. Gone googu tudd weef.
Waaw.
Ak baax foofu lay tàmbalee.
Waaw, ak ñoom Orange.
Mbokk mi daa ñëw ci moom Sëriñ Tuubaa ne ko man de Mbàkke damay nuyoo rek ñu naan ma sant ba.
Ndeysaan.
Mu ne ko dangaa bëgg mu dañ. Mu ne ko waaw, mu ne ko baabul maziyati.
Waaw.
Xus.
Xus. Cey Sëñ Tuubaa.
Baabul.
Dégg nga mu jàngale rek nga rek xus.
Waaw, gis nga.
Ndooy del wax xus.
Gis nga ay waxi maam Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Non, leneen la.
Non, leneen la.
Man daal Mbàkke damay nuyoo rek ñu naan ma sant ba. Mu ne ko dangaa bëgg mu dañ.
Xus.
Mu ne ko waaw, mu ne ko baabul maziyati xus min al hadiyati yaa baabal fadilati.
Oh.
Fii sirrin wa fii alani.
Waaw waaw.
Fekk nit ci mbooloo dank 4 millions jox ko.
Ay.
Del si waat dank ko jox ko, boo ñëwee du la yaay kan.
La ilaha illallah.
Laaj ko professeur Momar Gueye.
Waay waay waay, gor sangoog seet.
Donc lu am solo la.
Saas man de wax la Yàlla.
Dégg nga.
Seet.
Acca, docteur nee na.
Sama conférence bi de xam naa ci ñu baax. Docteur bi de bu ma nuyoo dama tiit sax ndax fooguma woon ci loolu ci moom.
Docteur nee na waaw, d'accord, merci beaucoup.
Jërëjëf docteur. Fàtte na sax la ma ci boobu bëggoon wax.
Waaw.
Waaw, docteur nee na day laaj ci ñetti ay mujj daanaka ca catal surtout Kahfi. Fii sunu borom di waxee ne inna makkanna lahu fil ardi watba'ahu min kulli shay'in sababan.
Wa aataynaahu.
Waaw, doo wax ne wa aataynaahu min kulli shay'in sababan. Voilà.
Waaw, jërëjëf. Docteur de laajam bi Sall doy na émission sëkk. Xam nga yonent def ne àjjuma jot na ngeen jàng suuratu Kahfi.
Waaw.
Ñun ñëpp nag la wax.
Ndeysaan. Te
Alassane Wade mii bu demee yomal xiyaam sunu borom dana ko, yonent bi dana ne ko Alassane ndax daa nga jàng suuratu Kahfi?
Mu ne déedéet.
Ah, ko la wax déedéet lay wax yow.
Jàng mu ngi nii may xool jàngoo ko.
Dégg nga.
Dara nga jàng.
Daal dina ndóoy daa ndax daa nga jàng suuratu Kahfi? Suuratu Kahfi wenn saar la wax ne saar actualité la. Oustaz Alioune.
Waaw.
Dafa yéeme ba nga xam ne semaine boo dugg mu jox la actualité.
Noonu ñu def maag Sëñ Mbàkke fële ca Ali Imran TV actualité. Sunu borom saar wii di Sourate Kahfi mooy mise en jour actualité yi.
Ke
Mise en jour actualité yi.
Moom mooy.
Moom Sourate Kahfi mu ne dee leen ko jàng semaine bu jot. Gis nga fii nga toll nii. Lii la koy wan.
Waaw.
Mooy Sul Qarnayni.
Waaw.
Ab politicien la woon. Bu doon gone.
Waaw.
Falu ca pénc ma. Alayhi salaatu salaam mu ne dañ la koy laaj saa su nekk. Mu ne tey ma wax la ko. Moo bi mu ne inna makkanna fil ardi. Moo jox nañ ko ay jàppandal. Wa aataynaahu min kulli shay'in sababa. Moo tax kuy laajum réew te mënoo dajale fanweeri million.
Wax dëgg Yàlla.
Demel toog. Neel benn.
Benn.
Kuy laajum réew te mënoo dajale 50,000 signature ci réew mi, demal toog.
Wax dëgg Yàlla.
Mooy parrainage beeg. Loolu ñuy joxe, nu mu tuddati, caution la ko.
Caution yi, waaw.
Ku leen mënta dajale, toogal. Inna makkanna lahu fil ardi wa aataynaahu min kulli shay'in sababa. Dégg nga? Waaye Oustaz Alioune, bi mu faloo, ginnaaw suñu borom wa aataynaahu min kulli shay'in sababa, dafay am ñetti sababa.
Sababa, waaw.
Fa atbaa sababa. Summa atbaa sababa. Ah?
Waaw, waaw.
Summa atbaa beneen sababa.
Sababan encore.
Kon li ko Yàlla jox, Oustaz Alioune, tibbul ci keesu réew mi. Day tibb ci poosam di def ci keesu réew mi. Ak am solo.
Tibbal ci.
Tibbut ci keesu réew mi. Day tibb ci poosam di def ci réew mi. Xawma nag kañ lañu am ko faloo noonu.
Non, duñu ko am.
Falu di tibb. Wala falu di tibbalaate. Xawma kañ la fi jóg. Moo tax Zul Qarnayni.
Daawoon nga wax de, ñii laaj réew mi ñëpp ñoo bokk sëriñ.
Waaw.
Ñoo bokk.
Silféeri mooy seen sëriñ.
Silvéri leen yar.
Defe naa mooy seen sëriñ. Dégg nga? Mu tukki benn tukki, xatta isaa balaxa maxriba shamsi. Xanaa benn ngo.
Waaw.
Mu tukki beneen tukki, xatta balaxa matla shamsi. Fee maxriba shamsi, fi matla shamsi. Léegi nag troisième tukki bi nag, balaxa bayna saddayni. Kon loolu ñuy tuddee visite, ni ñu ko tuddati, économique.
Waaw, visite économique.
Waaw, yooyu ñuy wax.
Waaw.
Moom de bi mu ko defee def na ko.
Moom Alexandre le Grand, Sul Qarnayni.
Waaw. Ndax jëlul alali réew mi tukkee ko ci jëm ci réew mi.
Dafa tukki ci moyen boppam.
Dafa très bien. Dafa tukki ci moyen boppam. Moo tax biñ ne ko inna Yaajuuja wa Maajuuja mufsiduuna fil ardi, mu taxaw ca.
Te.
Góor gi Jéy mi jaay ceeb.
Bokar.
Góor gi Bokar Jéy. Yal na ko Yàlla yokk wér, Bokar Samba Jéy.
Wallaay ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yokk wér te jotale ko ci yooyu muy yóotu.
Amiin yaa rabbil aalamiin, amiin yaa rabbil aalamiin.
Nee na Yaajuuj ak Maajuuj mooy Chinois yeeg.
Moo ko dégg dama ree bëgg a dee. Mu ne ñoo yàq àdduna bi.
Waaye gis nga bi mu ñëwee foofa, waa dëkk ba dañoo tase. Oustaz Alioune, teeru ko ci ay discours yoo xam ne du discours préparé.
Ah, discours préparé.
Waaw. Docteur Massamba Gueye mi ngi ñuy dégg.
Docteur Massamba Gueye.
Waaw.
Ndeysaan, waaw.
Dañoo mas a tase, ñu war a ànd ak xale yi gunge leen ñu dem palais.
Waaw, ndeysaan.
Ñuy préparé xale yi. Xam nga keroog man ma jëlee kàddu lu ma wax.
Waaw.
Man leen ñaar mooy yàq nun sunu liggéey yu mel nii. Yóbbu xale yi palais.
Waaw.
Préparé leen li bëgg a wax.
Bind leen discours.
Bind leen discours. Loolu day yàq.
Dëgg la.
Neel benn. Bu ñaareel ba, ñu dem bay jeexal, ñu dóoru pooj mbalax.
Oh.
Sul Qarnayni bi am ci accès ci dëkk bi, kenn préparé wul.
Dafa jekk rek ne daret.
Dafa accident def rek, ñu ne ko yaa Zal Qarnayni, inna Yaajuuja wa Maajuuj mufsiduuna fil ardi, fa hal naj'alu laka xarja.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw.
Wallaahi, wallaahi.
Keroog bi may def conférence Pire, damaa firiloon Ndoye Bane laay ji. Mu ne ma dellu ci juróomi yoon.
Est-ce que Ndoye Bane, monsieur le maire.
Waaw. Xam nga kilifa gi ñëw ci barab. Ah, kilifa gi ñëw ci barab.
Waaw.
Waa barab bi ne ko dañ laa bëgg a jox nga defar ñu. Mu ne li ma jox mën na koo defar. Ah.
Donc ñoom nangu nañ koo jox te mu war leen a jox. Nun nag sunu penc, Oustaz Alioune, boo faloo yaay joxe.
Waaw waaw, yaay joxe de.
Laaj ko mairie.
Ah, maire yaa ngi bëgg a dee.
Bu fekkee ku am ngénte ne Ahmed Aïdara.
Waaw.
Enveloppe.
Waaw.
Ku am céet ne ko enveloppe.
Waaw.
Ku am dëj ne ko.
ASC yi ñëwagul.
ASC yi ñëwaguñ.
Daayira yi. Man xam sama kër maire mu ñoo jàkkaarloo.
Moo tax mu ne leen maa makkanni fiihi rabbi xayr. Yaa mu ne inna makkannaaw. Maa makkanni fiihi rabbi xayr. Li ma sama borom jox defar na ko. Fa aynuni bi xaw moo tax ba laaj xaw ñoom ñëpp ko def. Wa shukran ci laaj mbaam solo boobu. À suivre incha allah.
Macha allah, à suivre. Jërëjëf docteur Alioune Gadiaga, laaj yi am na solo te li ngay wax léegi rek ni gars yi noo ñu raw.
Waaw, très bien, ñoo ñu raw.
Parce que dañuy suivre actualité bi ba pare jàng daara, jàng tubaab.
Ñoo ñu raw.
Jërë ngeen jëf docteur.
Alhamdulilah.
Affaire am na solo lool. Macha allah. Ki ci topp nag mooy le président des diaspora, El Hadj Pape Mor Diaw.
Ndeysaan.
Moom tam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Oustaz Pape Mor day indi na commentaire bu yaatu ci xurubu ridda bi nga doon wax.
Ndeysaan, waaw.
Waaw, ci ndeysaan diggante Aboubacar ak Omar ak ñi bañoon joxe asaka.
Dëgg la, maa ngi kontaan nag lool.
Waaw, ci loolu.
Ci ni muy toppe Arrachidun. Benn rubrique la.
Waaw.
Bu ñuy def maag Sëñ Mbàkke Sylla ci biir Albidaaya.
Ndeysaan.
Arrachidun. Ñeent lañ ñoo xam ne mooy Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Moo toll ci Aboubacar.
Ndeysaan.
Toll nag ci xurubu ridda. Toll ci jam Alquran. Muy ñaari liggéey yu am solo yu ñëw ci xilaafaam gi. Xurubu ridda mooy gars yi dañu ne kiñ daan teg addiye ci loxo, asaka ci loxoom nekkatu fi. Kon duñ ko teg ci loxol kenn.
Lànk.
Waaw, Abubakar ne man nag du ma toog ci xilaafa gi ñu naan lislaam lii moom bokku ci. Dindi ñeenti kenu yi.
Waaw.
Ñu yem ko daal di dindi asaka, loolu du ma ko fekk.
Duma ko nangu. Te
Omar ne ko ah, mu ne ko ah, ba Omar d'accord. Bi Omar del seen jam alquran, Abubakar ne ko ah, yonent bi defu ko woon. Yonent bi defu ko woon, duñ def lu mu defutoon.
Te
Waaw, foofu nag buntu bu doy waar la.
Waaw.
Yonent bi defu ko woon, kon duñ ko def.
Kon duñu ko def.
Omar ne ko buñ ko defut, xare bii bu amaatee, alxuraan jeex. Ndax kaang yi faatu ci xurubu ridda, bu répété woo alxuraan jeex, te ba alxuraan jeexee ñii ñëw suñu ginnaaw noonu dañ ko lay.
Allahu akbar. Cey yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gaa yi yàlla tànnal na ko de.
Ma waaw kay.
Tànnal na ko yàlla
Yàlla ko tànnal. Moo tax mu ne sama saaba yi ku ci saaga kenn, saaga woo ko, seen kilifa nga saaga.
La ilaha illallah, ashraf al xalq.
Waaw.
Cey.
Moo tax ñooñu seen liggéey yaquluna rek moo ci war a tege.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Di leen ñaan la ko teg. Kon arrachiduna jataay boobu la day am rubrique la bu nekk ci biir, waaye maa ngi koy am mbégte lool ci ni mu ko toppee, macha allah, ndax foofu la ñu toll.
Est-ce que
Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Jërëjëf Pape Mor, laaj na ko nag ci indi na benn laaj ci surtout Naba. Ci fi sunu bam ndax xam na laaj yi comme ça dañoo xaw a gàtt.
Waaw, noonu la.
Alam naj'alil arda mihaadan wal jibaala awtaadan wa xalaqnaakum azwaajan wa ja'alnaa nawmakum subaatan wa ja'alnaa layla libaasan wa ja'alnaa nahaara ma'aasha.
Mu nga wa ja'alnaa nawmakum subaata.
Dëgg la.
Kon loolu mu wax léegi te misaal ko.
Waaw.
Ci wàllu téléphone yi.
Waaw.
Lu rek moo am.
Mais ne nelaw mooy mise en jour.
Jeex na tàkk, jeex na tàkk. Moo tax nelaw, buñ doon nelaw nañ daan nelawee, mel nañ meloon.
Est-ce que
Buñ changé horaire nelaw rek tàmbali am problème. Waaw, benn bopp bi métti mbaa ngay miir mbaa nga sonn. Wa shukran ci laajum ba am solo boobu.
Tabarkalla, tabarkalla, tontu yu am solo yooyu itam saa ñu ngi la ciy sant bu baax te di ci gërëm. Pape Mor, jërëjëf. Ki ci toll jaar, ki ci tollu, maanaam ki ci topp mooy futur maire Djilass. Futur maire te moom dafa indi ay nuyoo rek ak i ziar safoo jotaay bi.
Xanaa ñu delloo koy ziar, delloo ko ay nuyoo, ñaanal ko barke.
Ndeysaan, amiin yaa rabbil aalamiin.
Alhamdulilah.
Futur maire, jërëjëf. Babacar Sané moo topp, nekkoon Toulouse ci jamono ñu toll mi ngi Sénégal. Babacar nee na ziar geeg nuyu yëpp mi ngi ñuy bàyyi xel.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Muy laaj nag waa ci wàllu jënd ak jaay xeet yooyu. Mu ndax boo doon jënd tey gerte caaf mbaa gerte xott mbaa lu ñu natt rek, nit ki natt la ba pare cofaat dara tegal la ci. Nee na loolu lan la?
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo. Bu fekkee kii jënd moo ko laaj, daa xaraam.
Azadi wal mustazidu fi naar. Waaw, bu fekkee kii jënd moo ko laaj, ñu mbuuñaa ko.
Waaw.
Kon daa xaraam.
Ah, coxal ma ci.
Waaw, bu fekkee kii jaay moom laaju ñu ko ko te moo ko def, daa dagan, ndax daf laa may. Waaye nag forcé ko ci daf laa war a mbuuñaa, forcé ko ci poids bi daa war a daanu. Non, non, non. Azadi wal mustazidu fi naar.
Allahu akbar, laa ilaha illallah. Waaw, mais oustaz, bu dee ko sama kaas gu texit gi nga xam ne da ngay ñëw di fekk ko jaay gerte.
Waaw.
Nga bëgg ci jënd.
Waaw.
Cof ab nga boo xam commencé yëy.
Waaw.
Wala kuy jaay puloo nga dama reen commencé yëy te daan ko ñaata. Loolu nu mu tudd?
Bu fekkee da ngay jënd, maanaam ñam ba noppi dem, daa xaraam.
Waaye ñam jënd.
Ñam te jënd te fekk borom mi ngi toog te waxut dara, dagan na.
Alhamdulilah. Dooy dégg de.
Waaw.
Alassane Wade nga ne moom noonu lay de.
Wa shukran.
Noonu lay def beñe jàmbur yi. Acca, jërëjëf, jërëjëf Babacar Sané. Babacar des na ko bare mu ni jenn waaye ngi ni di jiite soxnaam ci julli.
Waaw.
Mu dem ba ci biir njàppam toj. Léegi soxna si nu muy def moom?
Soxna si day continuer ak julleem, moom mu dem defar ak julleem. Day dem jàppi bàyyi soxna si moom mu continuer ak julleem. Ndax su fekkoon mbooloo lañu te mu tojle, day xëcc kenn mu wuutu ko, ñoom ñu continuer julli ga, moom mu dem defari njàppam. Ginnaaw nag mook jabaram la, bu tojlee dafay bàyyi jabar ji, jabar ji moom continuer. Buy dem nag bu ne subhanallah, mbaa mu jàpp ci bakkanam, soxna si dana xam ne peut-être day bori.
Waaw, waaw, c'est vrai, suturaal.
Waaw, suturaal ko. Loolu la ci borom téere lu lañ ci doon bëgg. Mu ne booy génn ci julli da ngay jàpp sa bakkan. Ñu def ne da ngay bori.
Def na ngay bori, ndeysaan. Mais sax bu fekkee soxna si daa mel ne sama soxna.
Waaw.
Nga xam ne moom daanaka fiq xamu ci lu bari.
Waaw.
Nan lay def julli bu yaa ngi daal di jaaxle?
Waaw, su boobaa, ginnaaw bu def yaa ngi daal di jaaxle, moom julleem day yàqu. Boo ñëwee da nga di reprendre. Waaw, moo tax fasfar bi zaati dina am solo.
Wallaay waaw. Waaw, te it nag di waxtaan ak ñoom ci wàllu diine ak xeeti julli yooyu, di laaj leen fu ñu ci toll ba da ciy baax.
Waaw, dama am sama doom ju baax, xam na bëgguma wax turam, waaye léeg-léeg suy julli, damay toog bu sëlmalee ma corriger.
waaw,
Ma gis ne amal na ko solo trop.
Waaw, dëgg la.
Waaw, yàlla na ko Yàlla gën a sàmm.
Amiin, amiin, macha Allah, système éducatif. Jërëjëf Oustaz Babacar Sané. Ba léegi mu ni yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaam, bi muy piégé rakk ji pour bëgg koo téye, xam nga dafa mel na ko jiiñ sàcc. Léegi nag est-ce que jiiñ googu mu ko jiiñ sàcc, loolu tuuma la wala sàcc ga dafa taxaw, wala loolu ndax nit mën na ko ne defi xeet yooyu wala?
Waaw, loolu day, xam nga alxuraan moom lu muy def rek ma ngi nuy jàngal. Lu muy def rek ma ngi nuy jàngal. Moom alxuraan. Mën naa dagan ca seen sharia, araam ci sunu bos. Waaye nu jàngal ne ab état mën na loolu.
Waaw.
Buur mën na loolu.
Buur a mën lu ne.
Ku buur xëyal jàpp la.
Buur kay bu la nee tu vas voir, booy ba nga ko ma jënd càngaay.
Loolu xis bi loolu dong lay tekki. Mooy mën naa dagan ca seen sariya, daganul ci sunu bos. Waaye dañ ñuy jàngal nag ne ku buur xëyal, balaa ngoon mu jàpp la.
Nga dëgg de.
Gis nga lii ñu wax ni naan ubbi nañ enquête. Ubbi nañ enquête. Ah, ku buur enquête, maanaam su dara xewee buur enquête, yëgal ne buur am na résultat wu nangam. Léegi nag est-ce que buur danaa wax ca kaw ne noonu la wala déet? Loolu moom mooy yëf yi. Waaye daal noonu xissa bi def loolu ca sharia seen bos dara nekku ci. Ci sharia sunu bos nag piège yooyu non.
Jaaduwul.
Waaw, waaye bu dee ci penc bi ci wàllu état ak buur yeeg ñoom seen yooyu nag, mooy loolu.
Bi nga toll ci surtout Youssouf bi ngay firi, bi nga toll ci action boobu, dama gis nga indi ci benn taalix bu am solo.
Ndeysaan.
Ci fa azzana muazzinun yaa ayyatuha ayyukum saariquun.
Ndeysaan.
Ndeke yow da ngaa sàcc, Alassane yow Wade, yow da nga sàcc.
Waaw.
Te Alassane Wade sàccul, bu la ko nit ordinaire waxee mën na nekk jub mujj ci coow. Mais bu la ko buur waxee moom boo ma tulee.
Waaw, déedéet, ñoom sax foofu ustaas boo ko dee seetlu, personnalisé wuñ ko. Innakum.
Ah, mbooloo ma rek lañu wax. Ok.
Innakum la saarixuun.
Waaw.
Xam nga ay sàcc ngeen bokkut ak ab sàcc nga.
Waaw, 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 waaw.
Ndax bu ñu nee ab sàcc nga, dafa am lu ñuy xam ñoom. Moo tax ba ñuy seet ndab li, tàmbali wuñ ci kiñ ko def ci kiyam. Te it bañ koy gis su mastaxrajaha la wax.
Waaw. Min ba'di aw'iyati axi. Waaw, dëgg la.
Ay ruq yu lay waar, gis nga.
Non, am na technique de communication.
Waaw.
Dafa am solo trop.
Ak am solo.
Xam nga suñu mbokk politiciens yi, bu fekkoon ne dañuy laaj daara ji, am na ci waxante ni dana gën a woyof.
No, bu daara ji campagne ñëpp toog. Bu daara ji campagne.
Sàcc ngeen Ay sàcc ngeen rek.
Waaw.
Xam nga loolu moom dafa màgg.
Waaw.
Waaye boo nee diw yow ab sàcc nga rek, mën na gën a metti mbaa mu ñagas.
Ndeysaan, ndeysaan. Affaire bu am solo la.
Dëgg la, xis bu am solo la. Ñu jaajëfal ko bu baax a baax moom Babacar Sané ci question yu am solo yi mu wax ni lay. Ki topp mooy Talla Diouf, Saara Yàlla nekk moom. Waaw, Talla daneen oustaz dafa dégg ci bi ñuy lim ci faratay njàpp yi.
Waaw.
Mu ne gaawantu ci la bokk. Muy laaj nag moom gaawantu moom dafa am limite wala gaawantu moom far rek mu jeex la?
Waaw, jërëjëf. Léeg-léeg ñun ñiy firi fiq, ñooy
Taawil.
Déedéet, ñooy firi baat bi te duñ ko tekki. Boo ne rek wal fawru ak gaaw.
Waaw.
Kon bu waa ji gaaw, bu waa jàpp nii rek paraj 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 paraj.
Waaw, génn ca.
Waaw. Baatu gaaw fii li muy tekki alfawru, mi ngi mel ni kii jàpp dañ koy tere mu jàpp ba mu yàgg, mu dem taal télé ba jàpp ab seen ñëw continuer.
Maanaam boo ko tàmbalee rek bul def leneen te pare woo.
Très bien. Moo tax bu fekkee dafa bàyyi cër bi ba mu fendi, léegi alfawru amul foofu. Mooy kon jàpp bu ci nit ki nekkee, day def fullam jëpp ci njàpp li, raxasu, teg ca galaxndiku, teg ca saraxndiku, teg ca fiiru, teg ca sëlmu, raggaati loxoom ba ca conc ya, masaa boppam, def nopp ya, dagg tànk ya.
Waaw.
Lu mu noppi rek na ca teg la ca tege. Loolu mooy alfawru. Waaye du parax-parax yi.
D'accord, kon gaawantu bi daal du farax farax sarax rek ñu mel na koy kii mooy ku njëkk dara
Déedéet. Non, non. Li ñu bëgg rek mooy loo noppi rek teg ca la ca tege.
teg ci la leen. Waaw moom.
Bul noppi ci lenn jël pause. Waaw.
Enchaînement, waaw, Assane nee na enchaînement.
Bu waaw mu ngoog Bu mu noppi rek jël pause.
Enchaînement lañ bëgg def. Waaw. Waaw, mooy parce que toftale gi sax da di farata. Kon da bi ci des moo koy firi.
Waaw. Juxaa def doon jàpp.
Waaw, juxaameen.
Waaw, mu dem ba ragg tànkum ndeyjoor bi, ndox ma jeex. Wutiwul ndox, xanaa mu ñëw di julli, aj benn tànk bi, gauche bi.
Nii.
Ñu ne ko la xaw, mu ne kii bokkut ci julli gi.
Ndax moom sax bopp njàpp.
Sud FM.
Non, sax joxaa ci boobu moo garaaw quoi.
Munu fee weesu. Munu fee weesu.
Joxaa daal mu yeew benn tànk bi di kolkolal benn tànk bi nii.
Waaw, waaw.
Ndox comme ndox ma jeex na.
Xam nga am na jenn waa ju xorom ndeysaan.
Ah.
Mu nga fële ca TFM.
Waaw, aba.
Aba bu jàngoon juxaa.
Ah.
Non.
Kenn du ko raw. Aba drogue la boo xasee ba tàmm.
Aba bu jàngoon juxaa kenn du ko raw, max la ko tey.
Ndeysaan.
Waaye juxaa seetal rek di jàpp ba ci ba tànk bi kii rek, ndox ma jeex tànk, muy jul rek aj tànk ba taxaw benn tànk. Waaye lu xew? Mu ne bii bokk ci julli gi parce que jàpput.
Parce que jërëjëf oustaz.
Wallaay ndeysaan.
Ñu nuyu yàlla Aba sunu mbokk moom, sunu rakk jooju. Ak ñoom cuq ak ñoom gars yi ñuy reetaanloo nit ñi.
Kenn mësu koo gis rek.
Ñu ngi leen di seetaan bu baax a baax. Di nuyu waale Kouthia sama waa ji ndeysaan. Xam nga fu mu nekk. Ba tey Talla Diouf. Nee na léegi lan mooy taxawaay jullit yi ci jàkk yi nga xam ne jubluwuñu xibla? Maanaam comme léegi nouvelle technologie feeñ na léegi, ay busol ak xeet yooyu. Waaye jàkk yooyu yi nga jublu xibla moom nuñ ci def?
Waaw, bu fekkee dafa bokk ci jàkk ji, doon ci kilifa jàkk ji, day waxtaan ak waa jàkk ja. Bu fekkee gan la fa nag, mu orienté wu rek moom fii xibla te dem.
Waaw, fi mu yàgg ni foofu rek mu orienté fa te jàpp njàmburam.
Waaw, parce que ñol-ñol yi seen jàkk jubluwul xibla, l'islam bëggu ko.
Ah.
Ah, coow li du jeex mukk.
Man xibla sax daa naqaree xam sax.
Waaw.
Ndax ñun boo duggee avion jëm fii moom bala ba.
Mu ngoog, boo ñëwee ci jàkk tey nga ne nga yëg ne fii jàkk jublu du xibla ji, xaw na koo moy tuuti. Léegi nag mooy gi fi nag si bu nit tàllalee loxoom nii.
Waaw.
Oustaz Alioune, maanaam misaan,
Waaw. Waaw, misaan, waaw, misaan ñaari loxo yi.
li tàmbalee ci sa loxo bii ba ci loxo bi lépp xibla la.
Kon yàlla noppal nañu kay kon.
Boo demee ci Madina, maa baynal mashriqi wal maghribi xibla la yonent bi waxoon. Fi jant bi di fenke ba fi muy sooyee lépp xibla la.
Te salawaatullahi wa salaam.
Ah, léegi nag boo ñëw ci jàkk ji gis ne jàkk ji dafa am quelques centimètres Wala quelques darajaat yoo xam ne mooy na ko xibla ji, loolu du gaañut.
Déedéet, gaañul, gaañul.
Waaw.
Gaañul de.
Ndax dañ lay wax ne jàkk ji 195 daraja la ci xibla ji. Maanaam ci jënub, chimal kon.
Chimal, waaw.
Waaw, ci buusal bi. Nga dem ci jàkk kooka manqué, seen diggante am différence su quelques daraja. Loolu yàqul jàkk ji.
Déedéet.
Ndax maa baynal masriq wal maghribi xibla.
Waaw, dëgg la, dëgg la, wallaay dëgg la. Dëgg la de, mbir mi de oustaz bu diisee rek ñu na.
Barki démb dañ doon géewal oustaz Mouhamadou Diop mi nekk RTS.
Waaw, ndeysaan. Tam ku bari xam-xam la.
Muy waxtaan ci atasaamuh. Waaw. Dëkk ba noppi am tolérance te déggoo. Mais c'est extraordinaire.
Ndeysaan, parce que
mu ne nit ñett yii moo ñu dox suñu diggante ba duñ mën a dëkk. Bu amul. Mooy pédagogie. Mooy maandu. Mooy yërmande. Mais macha Allah.
Dëgg la.
Na nga dugg Ali Imran TV, nga seetaan jotaay boobu.
Jotaay boobu, ndeysaan, ma abonné na ci bu yàgg sax.
Waaw.
Waaw.
Boo demee, nga seetaan jotaay boobu. Mais ni mu ko indee, mooy borom xam-xam yi léeg-léeg dañu dul am yërmande ci borom xam-xam yi.
Waaw.
Borom xam-xam yi léeg-léeg dañ dul am pédagogie pour wax ak borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi léeg-léeg dañ dul am maandu ci borom xam-xam yi. Ndax ku xamul fu mu xëy, nga bëgg koo àtte ne barab sàngam la xëy. Tolérance amatul.
Tolérance amatul.
Mais jataay bu am solo la.
Ak am solo.
Cliquer Al Imran TV rek nga seetaan ko nga xool.
Wallaay ndeysaan, macha Allah, barakallah.
Tabaarkalla.
Moom sax day Yàlla dafa dogal nii man ku ko sopp laa, ndax yàgg naa ko topp ca tàndarma, émission tàndarma ci koor gi.
Waaw.
Waaw, nit ku Yàlla baax la.
Yàlla na ko Yàlla gën a yokk.
Yàlla ko Yàlla gën def mag.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñëpp ñu bari kontaan nañ ci moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Jërëjëf, Talla. Ki ci topp mooy mbokk mi moom dafa lépp turam, oustaz.
Waaw, Mor Khoudia.
Mor Khoudia.
Waaw.
Mu ni man de li ngeen doon wax ci bi ngeen di ubbi, daf ko dal ndax moom dafa nattu yaay, dafa nattu, maanaam dafa duggoon ci musiba moo xam ni maanaam natt boppam daal, xool liggéeyu yaayam ak xool fitam. Waaye daal bi ñu koy wax ne xaw na jooy.
Wax na dëgg. Loolu wolof a ko wax, daf ne ku dul def loo mënut, doo xam lu sa yaay man.
Allahu akbar.
Oustaz Alioune, dof ba woon ca Mbàkke moo daan wax: dofal téwéy, dof du yëgu yoon.
Allahu akbar.
Dofal téwéy, dof du yëgu yoon.
Tey.
Te ku dugg ci làmb ji, summi sa cummikaay jox sa yaay. Waxuma la machine, waxuma la defet kon, mais machine sax doo ko am.
Waaw, da ngay jàggi ruur de.
Di dugg ci làmb ji, dindi sa cummikaay jox sa yaay.
Tey. Allahu akbar.
Waaw.
Ndeysaan.
Xanaa kay ju summi ka moom tam jox yaayam ngeen machine.
Waaw.
Waaye bu summi kaayam te jox ko yaayam.
Jox ko keneen, dañ koy daan. Wax ju rëy nga wax nag, joo xam ne Dafa am, dafa laaj ay chara yu bare bare.
Laa ilaaha illallaah. Yaay keneen la.
Yaay du moroomu dara.
Ku xeeb yaayam du dem. Ku sof cof yaayam du dem. Ah, ku dagg sa communication sa yaay doo dem.
Te.
Ñaata weer la yaay di ëmb?
Juróom-ñeent.
Juróom-ñeent.
Waaw.
Bi bébé nekkee ci biiru yaayam, connexion en fil, ñu koy xam ñoom Alassane am nañu ko waxee, connexion bi câble la.
Câble la, waaw.
Bi bébé nekkee ci biir yaayam, day connecté wu ak câble.
Ak câble.
9 mois.
Cey, mooy cordon ombilical bi.
Très bien.
Waaw.
Bu juddoo, sage-femme bi dagg câble bi.
Waaw.
Bu yaay ji sàgganee, connexion bi day dagg.
Kon bu juddoo ba ñu dagg connexion boobu, léegi day connexion wu sans câble.
Waaw, ci réseau bi lay connecté woo léegi.
Léegi satellite bi ak kii bi nu réseau bi, waaw.
Loolu moo waral yaay di ko nampal, di ko uuf, di ko boot. Nampal, uuf, boot.
Ay waay, jigéen ñi déglu leen waay. Te.
Borom bi wax ne même jigéen bu ñu ko fasee, lu mere mere jëkkëram, lu mere bare mere mere baayu bébé, na ko nampal xawlayni kaamilayni.
Est-ce que tabarakallah.
Ndax bébé da koy soxla. Moo tax su tëdd jotee, bébé ci lal bi lay tëdd comme ñoom ñëpp.
Tey.
Comme ñoom ñëpp.
Allahu akbar, dëgg la.
Dañu aay na nga tëddal ko, tëral ko sa diggante ak moom. Ndax ku ci tëral di mën ngaa tëdd ci kaw bébé.
Ndeysaan.
Mais bu nekkee ci ginnaaw yaayam, yaay moom du yàgg mukk ba mu tëdd ci ginnaaw, ci kawam.
Moo ko ci àddina, allahu akbar. Cey yaay, yaay de kenn mënu ko fay, oustaz.
Boo ko defee ci berceau ba nag, réseau bi du àgg foofa.
Bu ko defee nag kon kan ci moom kon
Su boobaa bébé du am réseau. Bu wooyee yaayam ñu ne ko ki ngay woo toll nañ fuñ ko mënta jote.
Sud FM.
Sëñ Amada Si, sëñ Amada Si, li ngay wax nii dafa sama xel dafa dem ci moom.
Waaw.
Lii lay jàngale.
Mu ngo léegi nag su bébé amul réseau, bëgg a connecté ak yaayam, nekk ca loola ba fer. Nga jël ko yóbbu ko ci jardin boo xam ne bii ñooña jàngaluñ leen nu ñu yare.
Cey.
Jàngaluñ leen wax ju lewet, jàngaluñ leen wax ndànk, xanaa yuuxoog saaga. Bébé mii commencé naa tàqalikoog yaayam.
Allahu akbar, wallahi.
Parce que amatul réseau léegi.
Wallahi wax nga dëgg.
Su ko amul réseau, koo woo du la jot, ko la woo du la jot.
Ki nga woo toll na foo ko mënta jot rek la ngay wax.
Jeex. Jërëjëf Mor Khoudia ci sa laaj bu am solo bi.
Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf. Loolu ko jër woon na lépp tur wax yàlla. Ki ci topp nag oustaz mooy ki ci mujj. Mooy kóllëre.
Waaw.
Kóllëre daal nee na bi ñuy wax ba dugg ci pétard yi.
Waaw.
Moom mënatul téye boppam.
Waaw.
Ndax nee na pétard yi dafa def effet, ndax daa ab sëtam bu ci wàccu liggéey ci 31 décembre yi passé.
Ndeysaan, wax na dëgg de. Am na gouverneur bu nekkoon Casamance bu santoon Sarr.
Ndeysaan.
Moom daf daan tere pétard yi. Te ñëpp a ko war a tere.
Ndeysaan.
Ndax lii fi ne, ku dem du benn. Ay cas yu bari la.
Waaw, yére
Couleur dafa am kaam bii rek. Waaye ku dem ay cas yu bari la.
Ci.
Du dëgg. Te itam jeexal 12 weer. 365 jours manqué sa dund gi. Defoo ko lu taal ay pétard. Xamoo li xew.
Xamoo li xew kay.
Xamoo li xew.
Wallaay xamoo li xew.
Léegi nag jàpp ne léegi pétard yeeg làmp yeeg lépp dafa war a leer, dafa war a leer. Sunu réew yi dañuy wax ne comme ñoom réew yi laïc lañ, seen yëf yëpp ci janvier ba décembre lañ ko teg. Seen yoon nekku ci muharram ak safar, rabiul awwal, rabiul thani. Lu war ñu di ko def nii. La ci tege mooy nun bu ñëwee ci tamxarit, léegi nun tam dañ doon wan sunu doom yi ne noo ngi ci fin d'année bi, beneen a ngi dugg, du leen ko wan. Léegi nag ñu bàyyi, ñu suul bi, sulli bale.
Sulli bale, wax yàlla.
Yal nañu yàlla boole
Amiin. Wallaahi oustaz, neexul ba neexul, mais dëgg-dëgg pétard yi moom war nañu ko xoolaat bu baax a baax a baax.
Baax na, yàlla na gaa yi dégg.
Mbaa yow tam sa sañse lan la?
Sama sañse.
Waaw, sa sañse bi mbaa xeeboo ko?
Ah, sama sañse.
Waaw, sañse bi.
Ah, sañse naa di.
Waaw, Ndoye, xëccal waay, xëccal sañse bi.
Ah, merci beaucoup.
Ku la foo waaje nii, am fa foo nar a dem?
Mais waaw, xam nga mu ngi noonu daal.
No comment.
Sëriñu daara léeg day jékki-jékki dugg sol daal génn.
Sol dara génn.
Léeg la ñu dab la ne la sumil.
Ah, jekk na de, wax dëgg yàlla.
Ah, alhamdulilah.
Waaw, jekk na, macha Allah.
Yàlla baax na.
Couleur te couleur islam daa vert.
Ndeysaan, merci beaucoup.
Jërëjëf.
Oustaz Alioune, looy indi suba ci gee?
Incha Allah, maa ngi yoon ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam, munaasaba ak fin d'année bi. Bu 22h30 jotee dinaa dellusiwaat incha Allah ci Al Minbar.
D'accord, maa ngi lay déglu ci Mariama ak penc maak yu nu demee.
Ndeysaan, dëgg dëgg.
Doom jam leewu indi.
Mbaa juboon na?
Ah, tabarkàlla.
Jërëjëf.
Tabarkàlla. Kon xam naa man tam maa ngi ci suratu An-Najm, ay 32.
Jeex na wala?
Waaw, Al-Kabair jeex na.
Waaw, kabaar ñoo jox message moom jeex.
Bés naka tey lañ koy tënk.
Moom ndeysaan.
Waaye damaa xalaat nag, maak ñi ñuy déglu, sponsor yeeg ñëpp.
Waaw.
Ñu fexe bañ mën koo def ci clé.
Waaw, ndeysaan. Waaw, baax na de.
Ah?
Baax na de.
Su fekkoon damaa yor weccit bi, man maa koy def ci clé rek, maanaam ma def ci 1000 clé wala 2000 clé.
Ndeysaan, am na solo, am na solo, oustaz.
Te mu Al-Kabair maa ngi ko tàmbali woon le 2 septembre 2022.
Sanurihim ayatina boobu tam na nga fexe mu am clé.
Waaw, baax na.
Yaasin bi tam na nga fexe mu am clé.
Waaw, xam nga rek, bu soobee Yàlla, wax naa ko directeur Baye Omar. Ne ko maa ngi ciy xalaat, léegi nag ñu bindal ma lettre demande sponsor.
Demande sponsor.
Ba gars yi jàpp ci, su ko defee ñu mën koo génne Al-Kabair lépp ci benn clé. Peut-être 4 giga sax dana doy ñu génne ko ci lépp. Ñoom techniciens yi daañu ci xam dara, incha Allah.
Nit ñi di ko am, macha Allah.
Kon su ma jeexalee nag, ci la ñu jox sëñ Mbàkke.
Waaw.
Xam naa fa mu nekk du tee mu préparé lu
Préparé na, waaw, moom ko mu ngoog.
Du dëgg.
Ñu nuyu ko moom itam, ñaan ko mu ñëw ak jàmm.
Yàlla nu Yàlla boole sàmm.
Amin ya rabbi.
Boole nu aar.
Amin ya rabbi.
Lu jub ci wax ji sunu borom.
Amin.
Lu ci jubut du moom.
Noonu noonu de.
Noonu. Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, te def ci sunuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.